Mi ngi ci li nga xam ne loolu la war a nekk. Boo xoolee lu mel ni kémit yii, ku mel ni El Hadj, ku mel ni Jinne Moussa, ku mel ni Keita, buñ ciy wax di jàmmarloog ñoom, moo xam ay côté histoire la wala ci côté pas-pas la, ci pas-pas yu bees yi nga xam ne mooy xew, idéologie laa bëgg a wax, da ngay gis ni ñi ngi ci seen domaine. Am na ñoo xam ne nii ay méthodologiste laa leen mën a tuddee, ñoo xam ne nii lépp loo xam ne nii mooy référence yi, naka la ñuy ñëwee mën koo màbb scientifiquement, lu mel ni logique Ibn Moustapha. Loolu da ngay xam ne ñii ñi ngi ci seen domaine. Alors léegi nag buñ fexewoon ba jéem a ak ñeneen ñu bari ñu ma tudd, buñ fexewoon ba jéem a nos noonu ay lisaanu xaal ak Xaadim Njaay ñëpp, ñu nos loolu ba nga xam ne nii débat yi dootul nit dootul jóg rek attaqué débat boo xam ne maîtriser wu ko, mais dañuy fexe ba képp ku émettre attaque ak fu mu mënti jóge, am koo xam ne automatiquement moom la ñuy ping, kenn wala ñaar wala ñett, xam ne kii nii domaine am la, moom mu ñëw tenir débat boobu noonu, démonter ko ci ay argument yoo xam ne nii day tegee ci xam-xam. Man yaakaar naa loolu baaxoon na waxtaanu biir am woo xam ne nii nit dootul jugate di wax ci loo xam ne nii lum xamul la, parce que léeg-léeg nga gis kuy waxe yéene, waaye da nga xam ne kii moom li muy wax, wax dëgg Yàlla ay la yéwén nag dese na ko maîtriser. Loolu daal moom bëggoon naa ko, dafa ñëw ci sama xel rek, ma gis live bi tàkk, ma ne lu mel noonu dinaa ko partager, peut-être gars yi ñu gën cee réfléchir. Je pense Ibra Faty ca ginnaaw am na lu ma la ci waxoon ci lu war a nosu, lu war a sosu, loo xam ne ni mën naa taxaw ci loolu. Xaj na buñ ko defoon dana gën a jëmmal liggéey bi daal. Mais am na solo, macha Allah, jërë ngeen jëf.
Ibra Faati maj noon mi ngay xaar daa mel ne daa nekk ci live xawma kan wala Ibra Faati dégguma. C'est bien Tijaane ñëwal. Merci beaucoup Seex xawma nan sa tur bi kat daa eggut Seex Mursid. TikTok day dagg turi parfois. Merci. Maj noon mi ngay doon xaar xam naa daa wàcc dal ci live bi ne. C'est bien de sa réseau bi moom daa mel ne daa sant waxabit. Kan moo ci topp? Alsaan Jóob ñëwal.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ziar nañ leen bu baax a baax, mbokki taalibe yi. Ñu ngi ziar bu baax, waaw, di ziar mbooloo mi yëpp.
Fay nañ la yaa
Di bége bu baax a baax. Xam naa di am mbégte, kontaante bu baax ci tàbbi gi ma tàbbi ci sëñ Xalil Rahman mi, di ko bége lool, di teewlu liggéey bi saa su ne, di jàngat ci lu baree bare, ci di ko topp rek daal, maanaam di ko topp bu wér, tey kontaan ci taxawaay bi, di ziaraat bu baax a mbokki taal bi yëpp. Ñu ngi leen di bégee, di rafetlu liggéey bi, di wax rek lii moom mooy dëgg dëgg liggéeyal sëñ Touba, taxawaayam bu mat bii ñu ngi ci ànd ak mbégte, kontaante, di ko ñaanal mu gën a am dëgër laay, sëñ Touba gën koo sàmmal boppam, ndax lii moom lañ sëñ Touba bëgg dëgg dëgg ci liggéeyu sëñ Touba. Buñ koy wax dëgg dëgg, lii muy def nii mooy liggéeyu sëñ Touba, fexe ba dañ ci ak réer, sax ci ak njub, ba ëllëg ñun ñëpp ñu texe. Loolu mooy liggéey bi. Kon loolu ñu ngi ko ci ndokkeel te di ko ci jàppale, di sant képp ku koy bége rek. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ lool, ñu ngi koy teewlu baax nag, di ko topp bu baax a baax, di rafetlu liggéey bi, ndax macha Allah daal mbégte mi yaatu na lool. Su ma ci amee lenn lu may dolli daal mooy lii nii moo war a gën a yaatu ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi, ndax maanaam nii muy def nii ak tooñkat yi, damay wax ni ku mel ne Cheikh Ibrahima yi arrangé wu leen, xanaa ñoom ki ñuy gën a bëgg a dégg mu mën a jaarate di wax mooy kuy daanu di wax waxi daanukat ak yooyu. Boo defee ñu mën a dëgg seen tànk ñu gën ñi ñuy wax, waaye nii mu koy defee.
Waaw.
Dëgg dëgg ñoom arrangé wu leen. Buñ sañoon ku réer rek wala ku xamul wala ku ñàkk xam wala ku soppi àll rek la ñuy tase. Liggéey bi waa di
Alsaan daa mel ne sa réseau bi daa xaw a suufe de.
Waaw.
C'est bien yow moom sa wala Bambi nee ñëw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Waaw, dëgg la.
Maa leen di siyaare bu baax a baax a baax, di nuyu Cheikh Ibrahima Fati, di leen nuyu yéen ñi ci kaw panel bi yëpp. Mama Rabi, maa leen di siyaare bu baax a baax, di leen wax ne Liggéey bi moom mi ngi gën a avancé, mi ngi gën a jëm kanam, alhamdulilah. Ba ñu amee ku mel ne Ibra Fati ak Sëñ Maji moom, Sëñ Xaadim Njaay, Xabaydu Rabbi Njaay, ñoom ñëpp daal bàyyiwuma kenn. Di ñaan Yàlla gën leen a taxawal ci liggéey bi ñu liggéey. Di leen gën a xamal ne moom lépp loo xam ne mi ngi jëm ci yoonu Yàlla ak yonente bi, comme nii ñu koy defee nii, bañ cee dugal lu ci bokkut, di ci boole ay fo wala loo xam ne daal lépp lu yooyewut ak lislaam daal, ñu ngi ñaan yëpp Yàlla nañ ci Yàlla musal, Yàlla musal ñu ci ñun ci noonu àdduna yi ñu Yàlla booleel. Di ñaan nag Natt la, ab natt la bu rëy nag boo xam ne moom dañuy nangu ne Yàlla ñu ko teg, ñoo xam ne seen xam-xam bariwut, bari nañ wax te lu ñu wax, lépp lu ñu wax rek xam man damay xam ne lépp lu ñu wax te du dëgg.
Amiin.
Mbooleem ku jàngut sax da ngay gis ne kii li mu wax ni du dëgg. Man nag gis naa loo xam ne moom Ibra Faty yow jëratul nga ci wax, comme ñi nga xam ne ñu nekk ci internet bi di def vidéo di la ko partagé di la gaarawaale ak yooyu, loolu moom bu ci tontu mukk fa Yàlla, loolu moom maa la koy ñaan ngir Yàlla, bu ci tontu mukk. Loolu lépp extra stratégie buñ teg la boo xam ne comme pour yow nga leen di tontu, ñu koy jël di ko dugalaat, ñu naan Ibra Faty nangam, loolu dëngu mooy seen métier. Maa ngi di ñaanal moom suñ ma noonu gis naa ko nag, am na yoo xam ne buñ ko kalaajee, bu ko dee wax, bu ko dee organiser, dangay ñooñu dafa am ñoo xam ne niveau boo xam ne bu fa dee waxee borom xam-xam yi kese mooy xam li ñuy wax. Léegi nag niveau boobu noonu lay bu ko dee wax day kii ko ba wàccee ko ba nga xam ne daam ñoo xam ne bu ko wàccee ñi nga xam ne dinañ mën a tolloog moom, tolloog niveau boobu bi ñuy dégg, léegi ñu mën a dégg loolu. Niveau bi muy waxee dafa bari fu mu dafa kawe trop trop trop. Man gis naa ci loolu, waaye nag borom xam-xam la bu mag, wallahi alazim, dama koy diglu sama xol di sedd, wallahi. Maa ngi di siyaare bu baax a baax, di tuub ci kàddu yi fi yëkkati sama kaw kilifa yi. Maa ngi di siyaare bu baax a baax, alhamdulilah.
Kontaan nañ, kontaan nañ. Maanaam damaa xawoon a jàpp sax, mais sëñ mañ noonu tey dafa am lu mu wone fi nga xamee ne sëñ bi dañ laa bert. Sëñ bi, est-ce que xam nga ne 20 heures heure Sénégal man maa ko woo ne ko sëñ Ahmed de daf ma doon woo ne ma ñëwal ñu waxtaan far. Man damaa nekkoon di def examen, damaa ñëwoon di mos dara rek pour delluwaat. Mu woo ma, fekk sëñ bi boobu ma ngi ci téere yi de. Ma ne ko sëñ bi, est-ce que mën ngaa dem fële? Mu ne ma bismillah. Sëñ bi loolu yombut de. Wala gaayee tey dégg nga li fa xam naa ne waxtu tey kontaan na ndax wahabis yi biñ leen waxee kaay ma laaj la ci diine.
Mënoo comprendre instant bi kontaan bi ma kontaan. Non, man comprendre instant bi peut-être yéen daal neen leen ñaanal rek, mais man sama xol bi daa sedd trop vraiment.
Ah, Mor Kébé, yow ab Sofiane la de, ab Tijaan la de. Kooku de day ruube rek, daa bëggoon kii bi neex anuur lé. Maanaam tey daa am lu live bee wane. Cheikh Ahmed, ku xamul dara doo taxaw ci kanamam, wala kuy tappale, wala kuy nafiq, kuy tricher, da koy gis ci sa waxin rek. Maanaam sa baat bu dammee dina ko xam, sa baat bu loxee dina ko xam, li ngay tontu boo ci sikk sàkka moom dina ko xam à travers. Gis nga bi mu waxee ne Taaxa mentalement dese na, ci laa xamee ne Ahmed ku xam nit la, ku mën a jàngat doomu aadama la. Taaxa ñi ko xam dëgg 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 dañ koy yërëm. Moo tax man bi mu defee ci vidéo ci man nee na damay jàngal xaw ma lan, tontu ma ko, dama xam ne ndeysaan lu ma koy wallahi ñi ko xam dëgg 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 dañ koy yërëm. Parce que
Billaay man wax naa ko barki démb do xaw ma kan laa ko doon waxal, ma ne ko Mouhamed Taha mi dafa traumatisé wu parce que lii nii attanu ko. Lii nii Attanu ko.
Attanu pression. Attanu bi c'est que waa bi su ñoo lay jàpp di la wooyee cheikh bi, di la wooyee je ne sais quoi, di la fontoo. Sëñ bi bu nga dugg ci loo xamut, toroxal sa bopp, toroxal. Xoola defe naa boobu yéegoon foofu naan damaa am question. Yow foofu loo fay posé ay question ak ban question nga fay posé?
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Maanaam mais nag mañ noon vraiment mañ noon xam-xam kese la feese sëñ bi. Am na bunt yoo xam ne ni man mi moom fa bëggoon a dugg daw wàcc laa bi laay def.
Xalil Rahman Touba nga lay siyaare.
Dégg saala.
Saa may ko mu daaneel.
Ñu ngi ziar gars yi de, dañoo xëy maam yéen mbokk taalibe yi, yéen ñëpp seen yéen a xam naa ko. Ñi ci suuf dañuy yéeg di ma bu ma kenn gërëm, ñaanal leen suñ borom nangu liggéey bi. Ngeen ñaanal borom xam-xam yee, ñaanal ñu mucc ci say-say yi nga xam ne xamuñ ci diine dara dara, xaala wala kasiran, seen xol yu bon rek lañ yor ak reewande gu ñu réew, te reewande gi ba réew nga jëmale ko ci ay kilifa moo gën a bonati. Bilaay walaay taalaay. Bismillah, barke borom Tuubaa ji, xam naa ne neex na leen, waaye ndekete mooy cafka bi.
Waa Alsaan, ziar naa leen. Léegi may leen, kan moo njëkkoon a jël sax? Jeng Saala la wala Alsaan? Bismillah.
Waaw, bisimilah. Ina wala yàlla ziare gaa yu baax yëpp, di leen jox seen wàccuwaay.
Naka taw feex?
Man démb Touba Daaru Xudus, démb rek lañ lay waxtaane démb fii nii. Su sama gaa yi démb, kii naan seetaan naa live Rawe, ñi naan Khalil Rahman, ñi naan sëñ Xaarim Njaay, kenn ku nekk daal di wax say. Ma ne ko Mi ngi def tour Touba quoi.
wax sa mbër daal. Wallaay man tey sëñ bi yenn saa yi ma dégg sama tey jii de sama benn mbokkum taalibe mu yàgg moom ma woo ne ma daa toog ak benn waaye ab gorom la kat, muy wax ba tudd ma, ndeysaan, mu woo ma téléphone.
Non, affaire bi kay, wax dëgg yàlla, gars yi ñu ngi koy kii bu baax a baax. Démb rek, wax dëgg yàlla, heure bii rek démb ñu ngi ciy waxtaan quoi. Xam nga dafa am benn salafiste.
Ah Ibra Faati, kon nag ma yàlla nga ma bës, man lañ doon tudd na raa bi.
Non, raa bi démb ndax man damaa yéeg bi ngay wax ak ndaw si keroog, maa ngi lay dégg quoi.
Yaay ñaareel xarit
Mais gars yi
Taasu naa si barke Ibra Faati, dama taasu si barke bi.
Ñu ngi leen bàyyi xel, xam nga.
Xam nga jëg saala mbaam xuux yi dañoo sonaloon sëriñ see kilifa yi, ñoom dañoo am mbañum rus, duñ génn di tontu kenn. Par yàlla yebal ku mel ni man, saay saay bu mel ni man.
Non, dafa taw weexe de. Xale xam nga ci koor gi passé dafa am benn, xam ñu dañoo am benn agence Touba, mais dafa am ñoo xam ne xam naa ne Dakar lañ dëkk nag, mais dañoo yor foofu benn agence, mais ña fay liggéey dañoo ñëw fii Touba def ay visite, dem nañ Medina Baye, dem fu bari. Léegi nag daa am ko ci bokk koo xam ne ab salafiste la quoi. Biñ ñëwee Touba, ñu njëkk a dugg barab di siyaare, ñu jógee barab di siyaare ba génn, ànd mu ànd ak guide bi, mu wax ko lu bari, ñu génn dem Daaray Kaamil. Bu ñëwee Daaray Kaamil, waa ji di ko leeral li sëñ bi bind ci tagg yonente bi ak li mu bind ci alxuraan, nga xam ne ay xasida yu xam ci alxuraan la ko def ak yooyu noonu. Après sëñ ñu demaat ci beneen bibliothèque. Bibliothèque boobu nag day wane que ne doomi sëñ Tuubaa yi ak ñi nga xamee ne maanaam ay taalibe lañ bind ay kaamil ci seen loxo. Waaw, bind ko ci seen loxo. Waaw, waa ji di xool lim bi, yaa ngi affaire bi xaw koo jaaxal. Waa ji ne ko fii ñi fi bind kaamil ñëpp yi fi gis nii yëpp amu ci benn boo xam ne ki ko doon bind da koo xool. Waa ji affaire bi daf ko xaw ko jaaxal daal. Bi ñu génnee mu may laaj, mu ne ma: "Est-ce que kii li mu wax c'est vrai?" Mu ne ko dëgg la. Ñu jógee foofu dem bayti. Xam nga bayti foofu dafa am ay kéemaan yoo xam ne boo koy wax ñi du ko gëm. Ñu dem fa fekk fa sëñ Ahmadou Matar, xalifa Daaru Xudoos, yàlla na ko yàlla yërëm. Xam man mooy sama sëriñ. Ñu ñëwee mu dalal leen, mu ne leen da ngeen leen yóbbu université ba. Ñu yóbbu leen université ba, ñu toog waxtaan ak boobu maa ngi fàttaliku kii moo fa nekkoon, docteur xamal na ma fàttali tur bi. Ñu toog ci salle bi, fekk boobu sax dafa amoon jour bi dafa amoon cours bi. Gars yi pare, mu dalal ñu, mu wax ñu université bi ni mu doxee ak ñaata nit ak saali ak ñi fiy jàngee ak ñi fiy amee yenn kii yu bari bari, ak li nga xam ne sëñ bi moo koy def ci loxoom la nekk, ak nombre de jàkka yi nga xam dañoo nekk Touba. Nga xam léegi pour ñu def imam, léegi il faut nga dem université ba. Université bi boo tabaxee jàkka ba pare, nga dem université bi, université bi ñoom ñooy ne décider diw ak diw ki nekk ci koñ boobu wala borom kilifa gi nekk foofu, mu jox ñu koo xam ne ñu xool nattuwaayu xam-xam ak yooyu noonu, doo ko samp foofu imam. Waa ji wax limu jumaa yi ak jàkka yi nekk ci dëkk bi. Waa ji nee na moom pour ñoom Touba, nee na ñun nit ay bokkaale lañ leen tegoon quoi, maanaam ay nit ñoo xam ne duñ jaamu yàlla, amuñu maanaam yëpp maam tolluñu ko woon. Affaire bi ñëwee ba ndogu ba pare, ñu ñëw toog ak sëñ Ahmadou Matar. Sëñ Ahmadou Matar war ñoo yeewi nañ bu ngeen jugee da ngeen dem ci jumaa ja, ngeen naafile ba pare doog a dem. Mu ne ok. Léegi nag am ku ci nekk koo xam ne moom xeetu salafiste la quoi, mais jigéen la, genre rabi yi la, maa ngi koy tooñaale. Léegi bi ñëwee mu ne moom day wax ak sëñ bi. Xam bi sëñ bi génnee noonu ak yére bi mu sol mu xaw a woyof ci moom, mu ne sëñ bi dama bëgg wax ak moom, mais man anglais laa dégg ak français, mais olof bi xawta leer. Sëñ bi ne ko xoolal làkk yi mu bëgg yëpp mu wax ko. Bi mu yëkkatee anglais bi, sëñ bi muy wax ba ak sëñ bi xaw ko rectifier quoi, moom mu jaaxle, mu xaw a yéem. Sëñ bi ne ko man Arabie Saoudite def naa fa presque 20 ans. Xam sëñ Amadou Matar bi muy nekk xalifa Daaru Xudus, parce que moom da fekk jour boobu lay waaj ji jógee Kuwait. Maanaam sëñ bi wax ay jaar-jaaram ak fi mu dem ak làkk yi mu dégg, te teewul mu mokkal alxuraan, bind alxuraan, bind kaamil, ay kaamil kaamil, jàng tolluwaayu xam-xamam ci Murtani ak fi mu jaar yëpp. Sëñ bi ne ko man nekkoon naa ambassadeur. Affaire bi xaw ko yéem daal, te sëñ bi limal ko ci ñi mu bokkaloon nekk foofu noonu, ci ay doomi sëriñ, ay sëtu sëñ beeg yooyu noonu. Affaire xaw bi mu génnee, xam lu ma wax? Mu ne ma Touba nit ñi umpale nañ ko. Wallahi nii la ma wax, wallahi wa rabbul kaaba. Mu ne ma Touba nit ñi umpale nañ ko.
Te kooku ba fii may waxee nii ren suñ kër la dal màggal Tuubaa, barki alxuraanu karim.
Xanaa xamoo jëng waxaa bis bu ci dem Touba te Yàlla rek tax nga dem. Wallaahi boo dikkee boo génnut ci wahabiya da nga nangul sufiyanke yi, parce que da nga xam ne li ñu doon wax lépp ay kàcc la. Parce que instant bi bu dee xamagoo Touba, boo leen déggee da ngay defe ne ay xërëm a fa nekk, ay garab yu ñuy
surtout loolu.
Ay bokkaale kat a fa ne. Fekk boo fa demee nag léegi gis xoola gaa yi tas kaamil yi di jàng alxuraan ji.
Wallaahi.
Gis waxtu julli jot gaa yi sàppe ci di julli. Gis nit ñi sell gi ñu sell jàpp julli. Dem liggéey. Nit ñi sell gi ñu sell jàpp julli. Dem liggéey. Yóbbu la ci université ba da nga amaat beneen impression.
Xam nga ñoom bi ñëwee foofu def nañ fi benn jotaay, soxna bu Kebe mu soxna Waalo moom moo doon def kii bi, moo doon def waxtaan bi, mais ñoom dañ ko doon posé question bi ci ñàkk jullit Baay Faal yi doon nañ ko ci posé question, soxna bi di ko tontu tontu waaye def ne moom soxna bi fan la jàngee quoi, même laaj na ko soxna bi après sax man soxna bu ci ñi doon ñëw ci ñi jige woon ci réewu naar yi doon ñëw ci Magal Tuubaa, xam moom moo leen doon dagal bee ci ñun lañ ko doon dagal bee. Même soxna bi ne am na ci ko xam ba léegi day déggante ak moom, xaritam la, ne woon na ko dana màggal si, xamoon nag ba xam ñëw na wala ñëwul. Mais ci nga xam ne maanaam ku ñëw fii moom da ngay xam ne dëkku diine la dawaa par rapport ak ñoom fi ñu ko teg. Te am na ci loo xam dañ koo umpale quoi, ak it am na ci ñoo xam ne xawoon naan nañ seeni xel et puis nit ñi.
Waaye sëñ bi dégg moo doy waar fi mu ne nii. Xoola ñun temps yi ñu nekk xale daan seetaan film karaté yi, chinois boo gis da ngay def ne moo fi dàq karaté, fekk ne yow xamul dara. Brésilien boo gis da ngay dàq moo fi dàq football. Man dara. Brésilien boo gis da ngay dàq moo fi dàq football. Tuuba dëkk bokkaale la, dañuy jaamu seen sëriñ yi, dañuy dem ci bàmmeel yi, da ngay defe ne bàmmeel yi daa nekk ay affaires yoo xam ne ku xëy rek da ngay waxu jubali fa. Boo demee ko naan sëñ bi defal ma lii naan, te fekk bàmmeel yi dañ fay tere ko fa photo, dañ fay tere ko fa nekk di def ay affaire, dañ fay tere yu bëri bëri, dañ fay tere ko fay dugg naan da ngay jullee wala da ngay sujjóotal da ngay def. Daa am ñoo taxaw ne spécial pour loolu. Nga xam ne
Waaw, loolu moom macha Allah.
Duñ koy tere.
En tout cas am na solo, gaa yi ngi koy bàyyi xel daal, liggéey bi gaa yi ngi koy bàyyi xel, am na solo lool macha Allah. Soxna Rabi, ñu ngi lay siyaar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, siyaare ñëpp.
Nañ bu baax Alsaan, bismillah.
Cheikh Ibra.
Alsaan, ñu ngi lay siyaar de.
Leen bu baax, ñu ngi ziar wér di bégee bu baax mbooloo mi yëpp rek. Soxna Rabi mi ma doon dalal léegi maa ngi koy ziar bu baax a baax.
Jaajëf waay.
Di rafet lu baax liggéey bi rek.
Fay naa leen yéen ñëpp, fay naa leen bu baax.
Bu baax. Li may wax daal mooy bég nañ ci taxawaay bi Cheikh Ibra bu baax a baax. Ibra Faty, ñu ngi lay teewlu donte jokkoo woñ sax, waaye lu bari maa ngi koy partagé sama compte te di teewlu ba ci tasawudu sixaar bi sax dama koy teewlu ngir rek nga xam ne ñi ngi teewlu liggéey bu baax te di la ñaanal. Di la ñaanal bu baax taxawaay bi. Lii man damay wax ne liggéeyu Sëñ Tuubaa bi ñuy woote nga xam ne moom da koo dige ci fay gu mat sëkk. Dara jiituwu ci sa taxawaay bi. Ndax moom li mu Sëñ Tuubaa moom li ko indi woon ci jamono yu baree nag yaatu na, liggéey bi yaatu na, waaye li ci ëpp solo te moom rek mën naa ne moo ko taxoon a jóg mooy ñëpp dañ ci réer ëllëg ñu texe. Moo waral taxawaayam bi yëpp lépp luy tàqale nit ak réer bind na ko ba fi. Jëf yoo xam ne nit bu ko defee mel na ma nga war a mel ne ko suñu borom bëggee, jàngale na ko, wane na ko, yar na ay nit ñuy yegg wut di koy yar, di koy yaatal, seexal ay seex ngir loolu lépp kese kese. Dañuy wax ne nag bukki bu yabee doxin rek, bukki bu yabee waxambaane ca doxin wala, waaye sa taxawaay bi am na solo. Liggéey Sëñ Tuubaa bi lii moo ci war a gën a yaatu. Ndaw ñëpp lam digle woon ci Tasawudu Sixaar, farlu ci jéem a wut xam-xam rek. Loolu mooy ci te ndaw ñi ñoo ko war a def nag ci jamono ji moom soxla na ndaw yu am xam-xam bu mel ne que yow ak mbooloom yëpp rek. Mooy waral coowkat yi tooñkat yi nga xam ne ñoom nekkuñu ci dara lu dul roy yëfi jaambur ak fekke xulub jaambur nga cay tàbbi. Mooy lan arab yi nekk woon ak naar ya, xuloo xeex, bindante téere, weddente, xasante, ku ne xeeb sa pas-pasu moroom. Mu bëgg a law ba agsi ci ñun ñi nga xam ne ñun Sëñ Tuubaa lépp lu nit war a mel ànd ak moom ba nga xam ne booy dugg àjjana doo ci soppi dara, def na ko. Ñoom ñu bëgg leen a topp ci seen histoire yaak xare yaak rayante yaak xasante, ku bind téere sa moroom bind weddi, Ñun ñu bëgg a indi loolu fii, installé ko ci ñun, bañ bëgg a doon ay noon, te jullit ñëpp war a doon benn. Te kuy bëgg lu baax wala ngay bëgg diina ju sell, defe naa ne suñ mag ñi doy nañ ci sëkk, te Sëñ Tuubaa mii ñu am ñun doy na ci sëkk sëkk sëkk. Ndax li may wax rek, jàpp ma ni li nga xam ba di ci taxaw di défendre, jàpp ma ni jëlee nga ko feneen fu dul ci njàngaleem Sëñ Tuubaa. Kon defe naa lépp lu li ñuy tëwoo luy jagal ab jullit, sëñ bi moom da cee root ba baawaan ba ñëpp tooy ci sax.
Wallaahi.
Kon nag liggéey bi am na solo lool. Soxlawuñ leneen, soxlawuñ dara, ndax lépp luñ bëgg, lu suñ borom bëgg rek, Seydina Muhammad bëgg na ko, bëgg ko, lépp a ngi ci Sëñ Tuubaa.
Tey
Lépp a ngi ci Sëñ Tuubaa. Kon nag li nga nekk daal, waaw.
sëñ Alsaan, Sëñ Alsaan, jamono ji nga xam ne àdduna dafa yàqu, kersa dem, mooy Yàlla bëri. Sëriñ Tuubaa daf ci feeñal ci may yi ko Yàlla may lu yéeme. Xam nga lu mu doon? Day tàggat ay ndaw yoo xam ne nii dañuy ragal Yàlla, day talub ragal Yàlla seen kéemtalaay kattan. Mooy fi njaaloo yombee, xalaatuñoo mooy Yàlla, seen lex bi xalaatuñ cee foon jigéen.
Wallaay ndeysaan.
Fi nga xamee ne jël alali jàmbur teg ko dil ni mu yombee, maanaam mën nañoo dundee fonde suba ngoon, garder seen ngor ak seen diina ak seen dignité. Xam nga loo leen ñor? Sàkku ngërëmal Yàlla.
Wallaahi.
Loo leen gën a bëgg lu dul Yàlla, ñu bàyyee la ko. Loolu kenn ko def ci ñoom muy Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul.
Wallaahi.
Ndax danañu isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmaanu xay su xasada.
Waaw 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 wallaahi.
Ngërëmal Yàlla nag dadul ay fo, da ngay joxe sa bakkan, joxe sa alal. Bu njëkk dañ la daan woo demal xare ji, ñu dóor la jaasi nga faatu, bàyyi sa njaboot, bàyyi say doom, bàyyi sa lépp. Loola léegi yombalal nañ ñu ko, te loolu lañ tuddee woon jihaad ju ndaw ja kat, jihaadu nafsi mooy waaw. Mu ne kon léegi sëñ bi nag ne ñu na ngeen taqoog jihaadu nafsi.
Waaw, ju mag ji.
Wallaahi, te dafa géñ wa innahu la amriya jihaadul akbar.
Waaw.
Ca ma xaalixu niiraan ne ñu jihaad gu mag ji dëgg mooy jihaad ak sa bakkan, seytaane, bànneex bakkan ak duniyaa, ku leen fetal daaneel nga noon yu bon ya. Bamba jihaar ak ñoom jihaaru nafsi boobee, sëriñ sànko naan fii xabsi xaataltu fil bahri la wax seytaana kap ka baxoo xëyrul waral awtaan. Noobal bu engagé ba xeex ca guerre ba nuroowul ak civil keroog payoor ba. Waxi olof la de, waaye bu métaphore la, métaphore mooy
Macha Allah.
Da ngaa engagé, bu fayee ku jotee da ngay xam ne yow bokkoo ki nga xam ne day xëyoon di nelaw. Loolu la bëgg a wax. Moom la sëñ Bay Jaxate daal koy feelu, daan ne bu cër yëpp gàntoo defes lëf jafe, defes lëf bu yombul amas lëf jafe, jugal farlu ngir yaa ngi ci lolli yow te ab lolli buy woy amas lëf jafe, ndegam réere nga lolli, lool léegi nii wér ak dund ak doole lool lay jafe, wér ak dund ak doole. Gis ni ay métaphore ku sa lolli ñëw ne bu sa yëf na xus la gën ngay ku yombul ku maasam jafe. Ku nii ci sab lolli doo jeele lëf bu nooree te doo xaari yewwoo jafe, bu dul woon ngëmee nag nelaw koo fi gis ma ngay farlu ngir xam ne léegi jëf jafe. Allahu akbar.
Walla jërëjëf, jërëjëf.
Daan ne ku jëm ci jax tey romb xaalis bi, su àggee di gis yëf ya tëg njëg jafe. Looloo yéeme, ku jëm ci jax mooy ku jëm marché, ja mooy marché ci olof, tey romb xaalis di way te bàyyi xaalis bi nga waroon a nduggee ci àll ca kër ga. Soo àggee da ngay gis ndugg maag yëpp, bu ñu la kaay fay amoo loo fayee, mooy ku dem yowmal xiyam te yóbbaale woo aw yiw. Waaw.
Macha Allah.
Man saxulat mawazinuhu ak wa man xafat mawazinuhu la tekki foofu. Dugal aaya Alxuraan la wax ci olof, ku jëm cib ja tey romb xaalis di way, su àggee di gis yëf ya tëg njëg jafe. Walla isa buri.
Macha Allah, maanaam moom kay lépp daal, lépp li may wax rek, lépp loo xamante ni soxla nañ ko moom, jarul ñuy geesu feneen, ndax lépp mate na fi. Dangay xool sëñ Bay Jaxateeg ñu ne mel loolu, seenum mbind dong dong mën nga cee jaar ba texe, mën nga cee jaar, ndax wala fi leer lañ lay wax ci loo xamante ni si Alxuraan ak sunna ñoom li ñuy wax, nga xam ne ñun sëñ Bay Jaxateeg ñi nga xam ne taalif la ñuy def, seen taalif génnul Alxuraan ak sunna. Maanaam kon ñoom lan lañ war a mën a jaay loo xam ne rek war nañu ko fay indi xam.
Xam nga alxuraan ak sunna Alsaan booba yee ma mer booy tudd Alxuraan ak sunna, ñee ay wahabis lañ wala ay mbaam xuux, boo leen tudd dañoo sax turu Alxuraan ak sunna.
Ñoom kat dañoo bëgg a jël lool yi nga xam ne ñoo ko moom tamit lu baax, sëñ bi dajale lépp te ñoom ñu bëgg cee wangal ba bëgg cee wut seen ni ñoom ñoo ko moom te amuñu ci dara, amuñu ci dara.
Wallaay moom Ay usurpateur lañ, ay sàcc.
Dara amuñu Mënuñoo tuddee seen bopp loo xam ne buñ ko tuddee seen bopp du saf xorom. Ñu seet lii ñu am ñun, ñu ne nañ ko fexe comme ñun Yàlla def na Sëñ Tuubaa moom ak i taalibeem yi mu yar, amul kenn ku ci yëkkati mbaggat di wax ni nii nii ñoo ko moom, fii lañ fi. Ñoom dañoo lépp lu baax rek ña nga ci, lépp lu baax rek ña nga ci. Moo tax muridullahi doy na sëkk képp koo xamante ni si rek ab jullit nga te namm suñ borom yaa nga ci. Xam nga bu fekkoon ne dafa wut aw turu boppam mu ber rek, tey ku ne man mën nañ ni lii la, waaye lii dafa fekk lépp li ñëpp di wër mu dajale ko indi teg, ñun ñu far moom tur wa sax far. Kon maanaam lu waay waxee waxal ko doyal rek, waaye Sëñ Tuubaa moom lépp.
Balla Aysa.
Lépp, waaw, maanaam lépp da koo moom, da la baax lépp da ko dajale téye te bàkkoo wuñ ko, damoo wuñ ko. Boo gisee li ngay wax nii nga xam ne da ngay ab murit woyof geeg nërmeelu geeg yépp rek, tey bu la rombee nga jàpp ni dara nekku ci bopp beeg col bu oyof geeg, xool la roy col gu yiw te jub, seere luñ col ga, yëkkati wu ñuy mbagg. Tey buñ nee la kii mokkal na Alxuraan, daanaka doo ko kii, ndax man mënoon nay fuug fuug yi, mënoon nañuy fuug fuug yi. Sëñ Tuubaa moo def loolu. Maa li am solo mooy ngërëmal Yàlla. Ngërëmal Yàlla nekkul ci sañse bu rafet, yëkkati ko fuñ toll, yor sa làmmiñ mel na yow yaa toog sa wetu suñ borom, toog suñ wetu borom mu lay jox ngay joxe lépp.
Mu naan la Cheikh.
Macha Allah daal, li may wax daal mooy lii rafet na, am na solo, maanaam taxawaay bi ndaw ñi ni ko Sëñ Tuubaa bëggee rek, Yàlla na doon ñu lu gën a yaatu rek. Seen wax ju bari ji duñ dara, ñoom amuñu lu bari sax, waaye am nañ làmmiñ ñu rëy. Li ñu yor lépp buñ leen ci mosaloon tuuti sax ñu doyal, waaye Yàlla dimbali na ba sax mënuñu ko gis sax far.
Wallahi.
Waaye ñu ngi sant bu baax, ñu ngi sant bu baax. Sëñ Tuubaa daal dimbali nañu, namuñu dara, liñ koy waxe, namuñu dara. Te defe naa yow mal xiyaam it noonu ñoom danañ ñu ca ñee bu soobee Yàlla, ndax lépp lu baax te suñ Yàlla digle ko, ñun ci loolu lañ nekk.
Jërëjëf Alsaan.
Loolu lañ nekk, Sëñ Tuubaa moo ko def ci ñun, te loolu nag ëllëg la.
Cheikh yi naan Fadil.
Waa lay ziar de.
Maa ngi lay bëgg di kontaan ci yow.
Déet, yow waa ji dafa baax rek naan kii naan yow man Tijaan laa, mais yaay sama sëriñ. Man it ma doolil ko ci ne ko man maanaam man yow yaay sama sëriñ maanaam moom.
Ah, baleen li ngeen di def, da ngeen maa bëgg a rey xanaa.
Waaw, loolu moom na leer moom.
Lii ci tasawuf rek la am.
Loolu na ko ñëpp na ko ñëpp Na ko ñëpp xam.
Bu doon fee ku nekk ngi ñoddi cheikh bi.
Na ko ñëpp
Bu alfay ñoddi fii, baylo di ñoddi fii, yeneen cuuj yi di ñoddi fii.
Macha Allah. Sëriñ. Maanaam ñett façon sëriñ ñoo am.
Wallahi.
Dafa am cheikhu taalim, am cheikhu tarbiya, am cheikhu tarqiya.
Ndeysaan.
Maanaam sëriñ bi njëkk bi mooy sëriñ boo xam ne lum gàtt gàtt am na lum la jàngal.
Ndeysaan.
Te sëñ Ibra, man jàngee naa si yow ñaar.
Ndeysaan.
Bari na ay téere yoo xam ne ci yow laa ko déggee, téléchargé ko.
Est-ce que ndeysaan.
Kon loolu xam-xam la, maanaam am na téere yoo xam ne man bu ma ko xamee gannaaw Yàlla, yow yaa tax ma xam ko.
Ndeysaan, est-ce que.
Ñaareel ba mooy musuma bokk ak yow ab jotaay. Ci TikTok bi rek, TikTok bi leen xamante ngay maanaam dajji wahabiste yi nekk ab taaxut ci ñoom, nga xam ne fu la gis dañuy daw.
Ndeysaan.
Waaye jàngee naa si yow teggin ak yar.
Est-ce que.
Waaw, loolu nag bu yow tamit nga xam ko, maanaam gis nga xam-xam lu mu bare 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 bare, boroom su amul xikma, bu amul xikma, amul mawiza xasana, daanaka du am njëriñ.
Ndeysaan.
Wala sax ñu ne du am njëriñ. Te yow macha Allah, maanaam sunu borom dalaa defal lu ñuy tuddee xikma.
Alhamdulillah.
Waaw, xikma mooy sagesse.
Sagesse.
Sagesse, xam nga nit ki dina jàng ba jeexal téere yi, mais du wax lu nit ñi mën a dégg. Lu tax? Parce que dafa amul xikma.
Allahu akbar.
Ci sunu borom dafa wax ci alquran ni wa man yu'ta al xikmata faqad utiya xayran kasira.
Wa ma yadhakkaru ila ulul albab.
Waaw, xoolal ni mu daanale aaya bi rek.
Suratul Baqara.
Allahu akbar. Sunu borom nee na wa man yu'tal xikmata, képp koo xam ne joxeef na ko xikma, faqad dëgg-dëgg uutiya joxeef na ko xayran kasiiran, maanaam yiw gu bari.
Wallahi.
Day nag mu daa di si teg na wa maa yazakkaru, du waaru nag illa ulul albaab, lu dul borom xeli. Nga xool fële ci suratu Luqman, wa laqad aatayna Luqmaana alxikmata an ishkur lillah wa man yashkur fa innama yashkur li nafsi wa man kafara fa inna Allaha ganiyun xamid.
Seet Yàlla suñ borom.
Waaw, wa id qaala Luqmaanu libnihi wa huwa ya'iduhu ya bunayya la tushrik billah inna shirka.
Mooy xasiida ak aaxiru zaman rek, laa tushriku billahi ya ixwaani.
Allahu akbar.
Li annahum tahdi ila niiraani aw kama xaala, xaw ma nu ko waxee te li annahu.
Waaw, loolu day mel ni sëñ bu tedd bee ko wax de.
Wallahi, mooy aaxiru zaman keroog xasida googu rek danaa la ko yónnee.
Waaw, kii Lamine yónnee na ma ko, Lamine.
Ah, ndeysaan kon.
Mu ngoog, macha Allah, xasida bu yéeme yéeme. Xam nga Luqman, sunu borom dane wala qad giñ naa sa dëgg aatay naa jox nanu Luqman. Xam nga Yàlla su Yàlla mënoon na wax wala qad aataytu Luqman, maanaam jox naa Luqman. Noonul jamaa boobu mu jëfandikoo wala qad aatay naa giñ naa, ak tamit maanaam xat bi, xat beeg lam, xam nga mënoon na wax rek wa qad aataytu Luqman.
Wallaahi.
Mais laam boobu day giñ la, laamul xalaf. Xat boobu taxqiq la.
Wallaahi.
Léegi maa ngi giiñ man Yàlla ne dëgg dëgg jox naa. Kon day mel ni Yàlla lim jox Luqmaan am na solo, maanaam am na mbir mu sa nekk, mbir mu am na importance itam. Parce que xam nga arab dafa am ñetti façon wu wax. Xam naa loolu sax jarul ñu siy dugg ndax day gudd. Waaye daal Yàlla ak nim toll, bu waxee ba giiñ ba waat, naka noonu itam mu teg si xat bi di taxqiq. Ñaareel ba mu jëfandikoo nuunul jamaa, maanaam nuunul jamaa, muy aatay naa googu noonu. Kon war na noo xool Yàlla lu mu jox Luqman.
Wallaahi.
Yàlla ne joxuma ko nubuwa de. Yàlla ne joxuma ko wilaayatu de.
Cey.
Donte am na ko. Ñu ne waaw, Yàlla baaxe ñu la nga jox Luqman, mu ne alxikmata.
Oho, la sagesse.
Mu ngoog. Waaye nag te yow sëñ Ibra Faati, maanaam xikma boobu noonu sunu borom dala koo jox yow.
Ah,
Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Xaadimu Quran.
El Hadj, maa ngi lay El Hadj, bismillah, bismillah.
Waa Xelkom, jàpp leen si, yóbbu leen live bi 150K, ñu dem ba 1 million. Démb dama leen ko wax, ngeen nekk fii di benn bennal di naan café gi ba café gi jeex. Te live bi yóbbul 1 million.
El Hadj ak
El Hadj ak waa Xelkom na ngay ree bay bëgg de.
Nañ ko jégal de.
El Hadj namoon na la nag lool sax, wallahi.
Wallahi fii la ëppee gaynde, j'espère que yaa ngi si jàmm.
Waaw, xam naa maa ngi guddal sax. Waaye daal
Non, Xaadimul Quran dañ maa yónni woon ci yow. Waa jooju tudd Mouhamed Bachir nee na dafa bëggoon débattre ak yow, dama la ko fàttee wax, waxoon naa la ko, defe naa sax.
Ki Mouhamed Bachir.
Mouhamed Bachir meen na.
Ki bind docteur.
Waaw.
Waaw, loolu kay.
Léegi man li ma jaaxal, Khalil Rahman.
Xanaa moo fixé thème bi.
Li ma jaaxal mooy.
Naa daa bëgg attaqué.
Daf ma ne bu dina ma communiquer jour bi ak heure bi, ma ne ko waaw. Léegi mu toog boo xalam seet, mu yónneewaat ma message fan yi ne ma maa ngi lay déglu boobu ba léegi waxoo ma. Ma ne ko ah, lan laay wax, yow yaa ma ne kay di nga ma ñëwaat, di nga ma revenir, maa lay xaar boobu ba léegi di dégguma la. Man kay bés boo ko namee rek Xaadimu Quran pare na. Moom kay na ma koy partagé live bi rek mu dugg si, ñu ngi lay xaar boobu. Après faaleetuma nag message bi, liir na ko mais faalewu ma.
Man xaw ma lu tax suuf yaa kay dañu waaj débat tey, ñee moom dañuy waaj ba jekk dañu mas a dóor ñu kaawoo de, waa na rek.
Xaadim daal continuer, jéggalu si dagg bi.
Te ñoom seen débat nag maanaam ay asila lay doon, asila tey Ahmed Cissé neex na.
Wallaay, xam nga tamit loolu dafa ñaaw daal. Yow débat boo xam ne nii tontul ci li ma la laaj rek, xam comme ni ma Alpha ba doon def ci live, non, tontul ci li ma la laaj, loolu débat la.
Noonu la ñuy débat de.
Loolu kay interrogatoire la du laaj.
Mais Ahmed Cissé am na fulla, nee na ko fii nii kat boo ñëwee Yow doo laaj, maanaam man maay laaj. Léegi yow pare nga pour ma laaj la ci alxuraan ak sunna. Sa waay na ko.
Aka maa bëggoon ñu laaj ko faratay njàpp waa ji, maanaam waxuma ñu koy laaj yu sori de, mu ne ko wax ma faratay njàpp rek, man ngeen ne am gàcce ci wahabis.
Gaa yi daal ñu ngi doon rek, waaye gaa yi dañoo man daal mu ngoog. Léegi wa laqad aatayna luqmaana xikmata an ishkur lillah, ne ko nag na ko santal Yàlla. Kon sëñ Xalil, man dama lay wax santal Yàlla bu baax a baax a baax.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ndax maanaam sunu borom defal na la lu rëy a rëy a rëy, mooy maanaam boo waxee ñëpp ñëpp mën nañ laa déglu. Yow maanaam tiijaani mën nañ laa déglu te duñ mer. Laayeen yi mën nañ laa déglu te duñ mer. Xaadir yi mën nañ laa déglu te duñ mer. Ñëpp la mën a déglu te kenn du sentir ab naqaruk xol, maanaam sufiyanke yëpp mën nañ laa déglu, jëriñu ci say kàddu, te loolu dafa am solo ci aji wax.
Wahabis doo nga mënut ci man dara.
Wallahi wahabis man xam nga parce que ñoom moom.
Am na ku ma bind tey, wax na ma lu ko neex, xaaral ma affiché li ma bind sax.
ñoom moom Waaw, mu ngoog. Maanaam xol da ngay xool Sëñ Ibra Faati, wax ji nim neexee, maanaam wax ji nim ànd ak fasaaxa, wax ji nim ànd ak xam-xam, wax ji nim ànd ak yar, te maanaam wahabis yi mënuñoo dégg li muy wax. Kon ça veut dire que dañoo am feebar, am nañu feebar bu nekk si ñoom. Mooy lan? Mooy feebaru kiñaan. Feebaru kiñaan, Yàlla si Yàlla musal. Sànq rek wallahi maa ngi liir Masaalikul Jinaan, Sëriñ Tuubaa naan: isil xasuudu laysa zantifaa'i bi fadli man aasara bittibaa'i wala yasurruhu madal azmaani siwa halaakihi bila tawaani aazana allahu min alxasuudi wa kulli mubgidin wa zil juxuudi.
Laa ilaha illallah.
Waaw, mu ne isil xasuudu, ndax aji iñaana, maanaam ki nga xam dafa iñaan, isil xasuudu, xam nga xasuud ak xaasid du benn. Wahabist yi nag ñoom nekkuñu ay xussaat, maanaam ay xasuud lañ.
Maanaam koo xam dafa iñaan di ko feeñal.
Très bien. Ba pare nag iñaan gi amu si frontière, maanaam desee mubaalaxa, xasuud.
Mutlaqan, waaw.
Mu ngo koo xam ne koo, waaw, ñoom nag looloo leen dal. Xam nga koo xam ne moom xaasid la, maanaam bu teyee mën na iñaan, bu subaa iñaan nga dem. Mais bu dee wahabis yi ñoom xasuud lañ, maanaam seenug iñaan amul frontière.
Allahu akbar.
Léegi nag kooku nag xasut moomu laysa zantifaa'i, du mooy borom jëriñu, bi fadli man asara bi ittibaa'i, si ngéneel ak ka nga xam ne jamononte nag moom si topp. Parce que yenent bi nekk fi, yenent bi sallallahu alayhi wa sallam génn na àdduna, maanaam faatu na. Waaye nag yenent bi nee na faatu naa, waaye nag am na ay boroom xam-xam yoo xam ne ñoo may donn, nekk ay mujaddidun. Léegi nag topp yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu waree woon, dem jaayanteeg moom, ulama yooyu nga xam ne ñoo doon yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, dem jaayanteeg ñoom tamit noonu la nekkee farata. Lu tax? Parce que yenent bi moo wax ci làmmiñu boppam ne al ulamaau warasatul anbiya. Mais boroom xam-xam, xam nga innama yaxsa Allah min ibadihi al ulama. Yaakaar naa si Tuubaa sax wax na ko ci Masaalikul Jinaan, nee na ku ragalul Yàlla dee su la wooyee boroom xam-xam.
Wallaahi.
Léegi nag boo iñaanee bu dee
inna allazi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afna al funun.
Dégg nga, mu ngoog. Sëriñ Tuubaa nee na ki nga xam ne ragalul Yàlla du boroom xam-xam, donte dafa jeexal mboolem fànnu xam-xam yi. Mu ngoog. Léegi xam naa maa ngi guddal, maa ngi jégalu bu baax a baax a baax.
Yëpp yow mi ngay waxtaan ka daa neex, day dugg ci xol yi sëñ bi.
Déet, yow daal ñu ngi lay ñaanal, yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla aar la, yal na Yàlla dëgëral la, taxawu la ci jaay sidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin, sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ngi lay taxaw, ñu ngi lay tiitaroo fépp fuñ mënti nekk, wallahi. Man mii sànq rek maa ngi toog fii sunu koñ fii léegi léegi, wallahi am benn waa yoo xam ne Serigne Sam rek la bëgg, muy sëñ Daam, Alaaji Daam.
Yéen a baax. Ndeysaan.
Louga la dëkk, wallahi sëñ Sam kese lay déglu. Ñu toog fekk boobu xam nga man live kii bi daanaka taaluma woon sama connexion sax, dama toog nii rek ci gars yi ay côté 21 heures yooyu noonu, fekk boobu maa ngi jóge entraînement ba ma ñëwee tard rek gis waa ji naan ma: "Sëñ bi, ana Xalilu Rahman? Xalilu Rahman moom xanaa newu fi." Fekk boobu yéegagoo, wallahi. Ma ne ko: "Ana Xalilu Rahman?" Ma ne ko: Xëy na dafa jàpp, mais léegi léegi nga gis ko. Foofu noonu laa toogoon ci gaa yi nii, ñu lay wóor na alxuraan, gaa yi suñu koñ bi fii nii, ginnaaw raay, ñi fi nekk ñëpp dan lay safoo, dan lay tiitaroo. Moo tax loolu daal xam ko, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
est-ce que
Aywa, barakallahu fiikum. Maa ngi ziar nag gaa yi ba may wax nag Nuyoo maa ngi Mara bi, maa ngi lay ziar.
Maaleykum salaam.
Waaw, soxna Fatima Diop, maa ngi lay ziar. El Hadj, maa ngi lay ziar ak
Maa ngi nuyu sëñ Aliou Bousso, sama sëriñ bi. Soxna Fatima, damaa bëgg mu siif parce que démb daf fee yàgg lool.
Touba Aline ak
May taañaañal rek jox ko kàddu, xaw ma daa nelaw après foofu dañ ko
Damaa mujjee woon nelaw de, dama xaar ba xaw a yàgg, xaar bi xawoon a yàgg. Maa ngi tuub bu baax de. Di Bég bu baax si taxawu gi ngeen di taxawu, mën naa ni tasawuf ci Mbooleem Sénégal ak li ko wër yëpp.
Amut leen. Ndeysaan.
Dëgg Yàlla, ñoo ngi leen si sant bu baax a baax, di leen gërëm, di yëg, di ñaan, di leen ñaanal saa borom dolli leen taxawu, dolli leen may kàttan ak mën-mën, te dolli xam-xam bi bu baax a baax, te gën ko leeral rek moom tubaab. Li ma si bëggoon dolli mooy maanaam liggéey bi ngeen di def, am gi ma am solo mooy maanaam da ngeen a nekk di xam nga bu njëkk da nga daan gis si panel yu ni mel murit yi di xiiroog tiijaan yi wala ñu xiiroog laayeen yi wala, mais fi mu ne phénomène wahabisme gii nii maam dafa juboole mbooleem luy tarixa. Man loolu moo ci gën a neex, wallahi azim.
Loolu Senghor doon wax naan xaw ma nuñ ko le colonialisme la xaw ma est un mal nécessaire.
Wallahi.
La colonisation est un mal nécessaire.
Est un mal nécessaire, waaw.
Wahhabisme, c'est un mal nécessaire.
Wallahi, c'est un mal nécessaire.
Ndax li ñu suñ sëriñ si jàngaloon nañu wérdi yëpp benn lañ, sëriñ si yëpp benn lañ. Ah, nu mu fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi wala yahida sawaw intama ilal jaylaani aw intama li Ahmad Tidiane. Taalibe yi ci bëri sama genre gi dañ ko dese woon a dégg.
Wallahi azim.
Te mag ñi dañoo nekkoon ay doomi bàjjan ak yooyu, ñoom niñ daan kafante ñeeñ ak jàpp ne ak leneen la. Boo dugg ci ay wax yoo xam ne waaye lépp delluwaat na ba nga xamee ne xam nañ li ñu boole, nga xam ne muy lépp muy imaan, islam, ihsaan, ñu bokk ko. Mbaam xoox yi nag moom seen liggéey bi côté boobu daf cee rafet lool.
Wallahi azim, dëgg la de. Man li ma jaaxal ñoom mooy ñoom dama yaakaar ni comme dañ dul liir, xëy na dañoo liirul mbindum sëriñ bi, wala kon boog maam dañ ko soxore, comme li sëriñ bi wax sànq ni wahabis yi maam ak coxor dafa nekk si ñoom. Ndax gis ku mel ni sëñ man, ku mel ni sëñ Tuubaa, xaw ma nees ko mën a bañee man ak nees a mën di weddee ay waxam.
Wallaahi.
Ku dem ba naan bi ko buuri àdduna yi di wër, mu naan leen qaalul yarkan li abwaabi shayatini taxus jawaisa tuni kullama xiini, nga xam ne maam man daal kéemaan la.
Naa leen fa xultu xasbi rabbi, am na beneen sax xaalu safiun li sarfi hanhuma basari wa raxbati
Fa qultu doy na ma xasbiya, fa qultu doy na ma xasbiya rabbi, sama borom, waktafaytu tama doyloo bihi si moom, walastu te déet man radiya may aji gërëm xayral ilmi lu dul xam-xam wa diine ak diine.
Allahu akbar.
Wallaay wala
Te jamono yooyu bi mu koy wax de ma ngi am 30 at.
Mu teg ci ni walastu te déet man arju may yaakaar may ragal wala axsha te duma ragal, may yaakaar wala axsha te duma ragal si waa maliki ku dul sama buur bi. Li annahu ngir ndaka moom sunu boroom jalla màgg na yox nii nii dana ma doyluloo wa yun jiini tamay musal.
Allahu akbar.
Nga xam ni kooku maam man daal waaw kéemaan la.
Kéemaan.
Kéemaan la.
Ba pare foofu dafa posé li ñuy wax une question rhétorique.
Waa Xelkom.
Wallahi azim.
Anne ufawwidu ahwali liman ajazu
Anni akan ana naka man ufawidu laa yéene axwaali samay mbir li man ñeel ña nga xam ne ajazu lott nañu an xaali anfusihim maam ñeel seen mbiri bopp ajizal masakini comme lottu miskin yi.
Hélas, est-ce que seen waxtu yi mën nañoo firi li seen
Waa Xelkom, Ibra Faati bu jigéen a ngi nii, jàpp nañ Ibra Faati bu jigéen. Ibra Faati nekkete
Asalaamaaleykum. Man de maa ngi wàcc moom, man de maa ngi wàcc.
Yow nekkete kii ngay topp.
Soxna Fatima boo amagul soxna suñ Basir bi suñ benn Basir suñ benn Basir.
Nga ne lan?
Man de maa ngi wàcc suñ benn Basir.
Yow Ibra Faati nekkete yow
Am nga fi soxna ci kaw suñ benn.
Ah.
Ma ne ko suñ benn am na fi soxna ci kaw suñ benn.
Benn Basir de kooku daa jëm fenn si bu leen tudd turam fii, dama koy tere laay bi léegi.
Jàppale ko rek, yow yaa ngi ci war a jàppale di ko xas, boo ko xasee kay fi ne day xaar ba ci kanam de.
Sëñ Ibra, yéegalal sëñ benn waay, yéegalal sëñ benn, Yéegalal sëñ
Kooku ab ragal la. Yow kooku daa ragal. Kooku boo ko joxoon 1 milliard ne ko ak soxna, danaan la xam naa dama lay delloo 1 milliard rek, waaye affaire soxna moom xam naa dama koy jéggalu. Ragal la boo xam ne fit wi day.
Yéegal ko waay, yéegal ko waay, yéegal ko sëñ benn.
Day bañ xam-xam bi di dem nag.
Baal ma boole ko rek.
Lim yor lay bañ mu gaaw a dem.
Soxna Fatima.
Xam-xam bi lay bañ mu gaaw a dem.
Soxna Fatima.
Moom soxna Fatima daa am borom kër nag.
Non, soxna Fatima, man waxuma ci loolu de. Wax dëgg Yàlla, man yàgg naa ci waxaab yooyu, def naa ci ay 9 mois yooyu, pratiquement un an wala un an sax yu ko manqué tuuti. Musuma gis seen benn uxti wax li nga wax fii nii, maanaam jël aaya alquran wala hadis di ko wax baat ak baat di ko firi. Te yow loolu nga mënal sa sëriñ. Man dama jàppoon ni Ibra Faati moom original la, nekkete yoo lay toppandoo. Lii moom xaw ma ko ci woon.
Ibra Faati moo ma jox dars, ci moom lay jëlee ay dars bi chaque jour, si moom lay jëlee ay dars.
Ibra Faati yaa mën toppandoo ndekete. Non, ndekete original Ibra
Waxtu yi laay roy de, waxtu yi laay copier de.
Allahu akbar.
Taali xaar yi ñoom laay copier de.
Mais nag mu ngi woon fu am solo. Xasida bi mu doon firi noonu. Demal, demal. Yaa ngi
Aw kayfa yab'athuni, wala naka la may yéene xubbul xutaami, sopp poñetum àdduna, ala jiwaari man si dëkkaare ña nga xam ni duuruhum seeni kër rawdu shayaatini mooy dëri seytaane ya.
Maanaam jardin seytaan.
Jardin seytaane ya. Mu ni in kuntu ndem nekk naa za xasanin di boroomu njàqare, aw kuntu wala ma nekk za watanin di boroomuk aajo, daawtu de kon de ma ñaan al zal ayni borom ayn qabla raa i njëkk raa wa shiini ak shiin, borom arash la si jublu maanaam.
Nga xam ne foofu dafa dépiécé, maanaam mot bi daf ko en lettre. Maanaam damay woo borom ayn ak raa ak shin, boo ko booyee ma borom arash.
Ndeysaan.
Borom arsh, zal arsh ci.
Zal arsh qabla raa wa shiin, zal ayn qabla raa wa shiin.
La ilaha illallah.
Ndeysaan, muy leeral nag kan moo kan la si jublu. Mu ni wa huwa moom al mu'inu mooy aji dimbale ji, allazi ka nga xam ni laa shay'a déet dara yu'jizuhu di ko lottal. Wa huwa moom sunu boroom al mukawwinu mooy aji amal ma shaa lu ko soob ayya takwin fu mu si amal. Ndeysaan. Mu ni inshaa ndem sopp naa, ndem bëgg naa tajilu amrin gaaweeg mbir, kaana kon de mu nekk moom sunu boroom. Mu ni inshaa ndem bëgg na tajilu amrin gaaweeg mbir, kaana kon de mu daal di nekk za ajalin di boroomuk gaaw. Ndax saa boroom saa bu bëggee am mbir gaaw rek, mbir mooma day gaaw. Aw shaa wala mu sopp tajiluhu ak yeexeem, yabbuta kon de mu daal di yeex ilal xiini ba si waxtu wam ko soobe.
Seet tawxiid a ngoog.
Wallahi azim.
Wala ñu wax alqadaa wal xadar.
Wallahi. Mu teg si ni ko yaa man yow mi nga xam ne xam nga boobu buuri àddina yaa ko topp di.
Soxna Fatima, soxna Fatima, firiwaatal bayit bi.
Insha ndem sopp na tajilu amrin gaawek mbir, kaana mbir ma daal di nekk za ajalin di boroomuk gaaw. Aw shaa wala mu sopp tajiluhu ak yeexeem, yabbuta kon de mu daal di yeex ilal xiini ba si waxtu wam ko soobe.
Allahu akbar, allahu akbar.
Ñu koy yedd, lu mu leen wax?
Ñi ko yedd mu ni leen yaa man yow mi yéen ñi nga xam ni yelumu da nga may yedd, falaa tuksir bul sax bëril yedd gi, wa dax bàyyil sax azal yi sama yedd, is ngir lastu déet man bi mahzuni boobu dafa jiital bi mahzuni may ku ñu jàqal min faqzati dunya si ñàkk gile àdduna. Yaa may yaluumu falaa tuksir wa dax azali is lastu min faqzati dunya bi mahzuni.
Maanaam daal yéen ñi may jéem a ki naan ma yow da ngay torax ak yooyu, man faalewu ma ñàkk. Man Yàlla rek laa soxla.
Ya ñàkk gi àdduna maam nekkuma di ko tiit, maam tiituma ñàkk gile àdduna. Mu tekki ni in kaana ndem nekk na aybiya samay ayib zahdun di dudd fii xutaamihim si seeni poñet, maanaam kado yi ngeen ma indil nii yépp, su nekkee ne man samay ayib mooy dëddu gi ma dëddu kado yi ngeen ma indil, fa zaaka loolee de ayibun sikk la nafisun suy aji rafet lay sa yuxzini sus duma gàcceel, maanaam sikk la soo xam ni duma gàcceel mukk.
Maanaam daal bu dee défaut mooy ayibam ak défaut daal. In kaana xayba zuhdun mooy dëddu gi mu dëddu alali àdduna ji ak buur yi ñu ko bëgg a yóbbu, loolu bu dee loolu moom mooy défaut. Fa zaaka nee na loolee ayibu défaut la boo xam ne ni Nafiisun défaut bu baax, défaut positif. Bu dee am na maanaam loolu la ñuy wax pléonasme, yaakaar naa ci figure de style en français. Maanaam ñaari mbir yi mun da ànd. Défaut bu baax. Ma ngi mel nga ne un innocent en prison rek, xam nga innocent lu muy wuti prison, loolu c'est contradictoire.
Wallaahi azim.
Mais dana bu dee loolu sama défaut moom mooy dëddu àdduna gi ngeen may jéem a xasee naan ma yow doo ñu lay yóbbu ci président Diomaye pour mu takkal la, def la conseil, ngay bañ. Non, yow da ngay torox ci àdduna. Mu ne bu dee loolu rek mooy sama défaut boobu moom man kontaan naa ci.
Wallaahi azim.
Ah, est-ce que xam nga ne bi mu koy wax ma ngi am 30 ans.
Boobu ndaw la.
Boo demee ci Irwa u Nadim bi Sëñ Maamor Anta Sali génnee àdduna, ñu ko yóbbu deqale, Sëñ Tuubaa da doon dox bi muy dem. Yenn saa yi nee ma Sëñ Mamadou Lamine Diop da nga nee na yenn saa yi ñu dañal aw fas ba àgg ci moom, ne ko doo yéeg ma togg la, mu ne ko déedéet, doxa ma gënal. Ñu àgg, Sëñ Mamadou Lamine Maar Silla moo doon moo ñu jox ko mu taxawu jotaay bi, maanaam moo doon jullee Maamor Anta Sali, denc ko, waaraate fa waar wu sell ba pare daan ne ay na Ahmadou Bamba. Boobu mu nga toog ca ginnaaw, parce que moom daa bokkoon ci sunna si yonent bi. Yonent bu dikkee fu mu fekk mbooloo ma rek fa lay toog, du jéem a jaay affaire naan mooy kilifa gi, di ñaaj mbooloo mi, di jéggi ñi, di bëmax ñi, di xëpp ñi suuf. Mu ne ko jege si la sëñ bi, jege si ba toll foo xam ne nii su waxee dina ko dégg te du jar muy yuuxu, du jar muy yëkkati kàddoom ca kaw. Mu ne ko fii baax na, dinaa la dégg. Lépp rek ngir bañ ma kii nee na ngir bañ a jéggi mbooloo mi moo taxoon tegginam, bañ a xëpp nit ñu suuf, ay mag toog nga leen di jéggal. Mu jaale ko ne ko damaa bëgg buñ paree ñu ànd ca Lat Joor, nga xam ne sa wëllëre wayjur la woon, ku ko soppoon la, ku daan deeyaaleeg moom la, ku ko daan conseillé la. Bu ko defee ñu nga jaale ko, waaye ñu dénk la ko, bu ko defee nga féete ko fa sa wayjur féete woon, te ay yiw rek nga ciy am. Mu ne ko bu dee wàllu jaale geeg yooyu de, maa ngi la ciy sant, di la ci ñaanal ak fay, suñu borom fay la ci bépp fay, musal la ci lor. Bu dee mbiru buur nag, man jomba naa di jëkk sama tànk bi di ko jëmale ci beneen buur bu dul Yàlla. Allahu akbar. Suñ maam Jóob daga ne nee na foofu dënn yi dafa rëcc, ñaari mbooloo, ñaari kuréel tàqali ko, ñii ne dafa dof, ñeneen ñi dañoo rus moom. Ñi nga xam ne Yàllaa leen ñor xam nañ ne ah, gone gi raw na leen. Ñoom li ñuy jaamu jaamu Yàlla, ku leen joxoon proposition bii dañ koy nangu. Kooku moom xeeb na loolu. Mu ne man jomb naa di jëm ci beneen buur bu dul sama borom di ko wax sama aajo. Moo tax mu bind ci ñaari xasida ñi doon wax dafa dof, mu ne xaalu wax nañ ne safihun li sarfi anhumo basari. Loolu nag Sëñ Saaliw da cee def firi gu am solo. Sëñ Saaliw wax alxuraan mii xam naa ne moom laa koy bàyyi mu eggale ko. Sëñ Saaliw, boo ñu mënee dimbale ci xasida googu, après sëñ Aline bu sa ñëw. Maa ngi lay nuyu bu baax, yow moom dama lay may nga siif xaalu
Maa ngi lay ziar bu baax sama sëriñ Sëñ Xalilu Rahman. Noo ngi ziar soxna si, maa ngi laajte, maa ngi naan ci commentaire yi waa kii moom moo ci kan. Macha Allah, jàmbaar la, Yàlla na ko suñu borom Yàlla sàmm. Suñu Xaadimul Quran maa ngi koy ziar, suñu Aline Bousso suñu sëriñ ñu ngi koy ziar baax, El Hadj Diop Touba ak ñoom suñu Basir mi ci suuf ak benn Basir mi ci suuf ak ñëpp rek. Waaw, comme ni ko sëñ Xalil raxe waxee rek, Sëriñ Touba Seexul Xadim moom mi ngi noonu, ñaari xasida yooyu la ci bindoon, muy xaalu li yarkan gi nga xam ne suñu yaay booy jooju doon na ko leeral, ak xaalu safihun nga xam ne mi ngi ci doon tontu ñi nga xam ne dañoo dese lool, ndax ñooñu dañ ne ah, Sëriñ Tuubaa mii daal moom kii daal moom ku gàttum xel la, ndax bu amoonum xel day dem ci buur ya, bu ko defee lépp lu mu bëgg rek dana ko am, waaye comme gàntal na buur ya daal, kii moom bopp bi feesut. Sëriñ Tuubaa di leen tontu naan qaalu safihun li sarfi anhumo basari wa ragbati an zawil isyaani fil basari. Nee nañ damaa dese ngir wëlbati gi ma wëlbati samay gis wëlif ñoom, dëddu gi nga xam ne dama ko dëddu buur ya ak la ca ñoom, ak ñàkk gi nga xam ne ñàkk naa leen koo xemmem, maanaam li ma leen sib, ndax rëxi ba saa bu ñëwee ànd ak an ñoom benn Basiir xam nañ ne bu boobaa dootut firiti xemmem, waaye bu boobaa sib lay firi bu ñëwee ànd ak an. Kon sib gi nga xam ne dama koo sib buur ya ak la nekk ca ñoom ak wan gi ma leen wan ginnaaw moo tax ñu ne man mii kat damaa dese, ndax ñoom kat ay defkatu ñaawteef lañ, maanaam ay defkati bàkkaar lañ ci biir mbindeef yi, moo tax ma wan leen gannaaw daal di leen sib lool, tax ñu ne man damaa dese. Waaye ba tey qaalu safihun li tafwidi ila maliki amri anil kawni fi safwin wa fi kadari. Nee nañ ba tey damaa dese lool, damaa dese ngir jël gi ma jël sama lépp rek jox ko borom bi Yàlla mi nga xam ne mooy sama buur, jël gi ma jël saa lépp jox ko Yàlla, moo xam lu neex la, moo xam lu naqari la. Ndax am na ñoo xam ne kat bu neexee ñu ànd ak Yàlla, waaye bu naqaree mën nañoo bañ a ànd ak Yàlla. Am ñoo xam ne bu naqaree rek la ñuy ànd ak Yàlla, waaye bu neexee ñu ànd ak mbindeef. Sëriñ Tuubaa nag nee na saa bu neexee wala mu naqari, man boobu maa ngi ànd ak suñu borom subhanahu wa taala, waaye nag waliif may ànd ak mbindeef yi. Moo tax mu ne Anil kaw ni walif mbindeef yi. Mbindeef yi ñoom ak li nekk ci ñoom dama leen wan gannaaw, jël sama lépp jox ko borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy sama buur. Moo tax ñu ne man damaa dese, moo tax ñu ne damaa dese. Waaye ba tey xaalu safihun li xubbi xaaliqi maliki, nee nañ damaa dese de, nee nañ damaa gàttum xel ngir bëgg gi nga xam ne bëgg naa ko aji bind sama, muy suñu borom Yàlla, bëgg gi ma bëgg Yàlla mi nga xam ne mooy sama buur. Loolu moo tax ñu ne man damaa dese. Walam akun lil baraya ashtaki darari, te nekkuma di jàmbat lor ci mbindeefi Yàlla yi, déedéet. Man kay damaa dem ci Yàlla mi nga xam ne mooy aji borom mbindeefi, Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeefi, mooy alxaaliq ki bind, moom laay jàmbat samay lor. Waaye ñiñ bind moom du ma leen jàmbat samay lor. Moo tax ñu ne man damaa dese. Ñoom lañ jàppoon ne mooy xel daal mooy ma dem jege ji buur ya ngir la nekk ca ñoom ma man da ca am, waaye man moom suñu borom subhanahu wa taala doy na ma sëkk. Moo tax ñu ne man damaa dese. Waaye ba tey xaalu safihun li kaw nii lam axaf axada, nee nañ damaa dese lool ngir sama nekk ci ragaluma kenn ci mbindeefi Yàlla yi. Waaw, nee nañ damaa dese ngir man kat ragaluma kenn ci mbindeefi Yàlla yi, lam axaf axada. Waaye nag wama rajawtu tam si war rahmaani dil qadari, yaakaaruma itam ku dut suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy borom dogali. Ragal Yàlla laa ko def, yaakaar Yàlla laa ko def. Ñoom dañoo bëggoon ma dem yaakaar buur ya ak la nekk ca ñoom, man nag déedéet, suñu borom Yàlla képp rek laa yaakaar. Ndax kat man Yàlla doy na ma te doyloo naa ko, maa indakum yan fa du jàng naa ko, mi ngi noonu. Kon moo tax moom ragal ak yaakaar suñu borom subhanahu wa taala képp rek la ko defoon. Moo tax ñu ne ah kii daal daa dese, moom daa dese, daa gàtt xel. Ba tey tamit nee nañ damaa gàttum xel de, qaalu safihun li xafwi nahja maljaina li seyxi sidiya faxlul xayri fil xabari. Nee nañ damaa dese de ngir xeñtu gi nga xam ne maa ngi koy xeñtu yoonu suñu wéeruwaay di Cheikh Sidiya Baba. Waxtu wi Sëñ Tuubaa di bind xasida gii nii, mi ngi yor wirdu qaadar, mi ngi yor wirdu qaadar. Cheikh Sidiya Baba daal moo doonoon ab sëriñam. Moo tax mu ne kooku nga xam ne kuyal yiw la ca la nga xamante ni moo di xibaar ba. Nee naa nekk gi ma nekk ci aw yoonam ak di ma xeñtu gi may xeñtu aw leera ay leeram ak mbaax gi nekk ci moom, moo tax ñu ne man kat damaa dese, waaye dañoo xamut. Bi ñu waxee loolu yépp nag, ma jóg nag di leen tontu. Moo tax ma ne fa qultu, ma ne leen xallu sabili, waay waay bàyyi leen sama yoon wi, bàyyi leen sama yoon, watruki azali, bàyyi leen yedd gi ngeen may yedd, arrêté leen. Comme na ma ko waxee woon sànq ca xaalul yarkan rek, noonu la ko waxee fii ci xaalu safihun. Mooy leen yedd gi ngeen may yedd nii, bàyyi leen ko, sama yoon wii ma jël nii ba leen ko. Ndax kat maa lii si wa taati rahmaani min watari, man aw ma jenn aajo judut topp borom bi subhanahu wa taala, jenn aajo képp rek laa am te mooy topp suñu borom subhanahu wa taala. Kon nag yedd gi ngeen may yedd ak nekk gi ngeen nekk sama yoon wi di ci wax ak di baril, bàyyi leen ko, arrêté leen, arrêté leen, jot na ngeen arrêté, ndax man jenn aajo képp laa am, jenn yitte képp laa am, mooy topp Yàlla. Ndax kat maa lii si wallahi isma lax du xayyabani wa jaanil malakaani dëhra min wasari, aw ma benn làquwaay waxtu wa nga xam ne dugal nañ ma ci biir bàmmeel ba suuf féete ma kaw. Maa lii si wallahi aw ma kudut Yàlla isma lax du waxtu wa nga xam ne bàmmeel ba xayyabani muur na ma, fàddu na ma, mooy fàdduloo na ma, mooy muur na ma, suñ ma dugalee ci suuf ba suuf féete ma kaw. Nee na foofu noonu aw ma fa kudut suñu boroom subhanahu wa taala. Mooy waxtu wa nga xam ne ñaari malaaka yi dinañ ma dikkal, Munkar ak Nakiir, ca biir bàmmeel. Nee na foofu suñu borom Yàlla képp laa fa am ci dër laay, moom rek laa fa am ci wéttal, moom képp rek laa fa mën a am ci ku ma mën a wéttali. Moo tax mu ne wajaa anil malakaani dëhra min wasari, bu ma ñaari malaaka yi dikkalee muy Munkar ak Nakiir ci biir bàmmeel, aw ma kenn ku ma fa mën a wéttali, ci ku ma mën a dëgërloo ku dul suñu borom subhanahu wa taala. Ginnaaw ba xamee naa ko fii ci àdduna nag, damay teel a làqatu fii ci àdduna ci moom, waaye duma làqatu ci ay mbindeef. Loolu dafa war a leer. Ne leen maa lii gadan xiina azrailu yaqbidu nii ruuxi nasirun si waa mawlaaya fil usri. Nee na waxtu wi nga xamante ne nii azrailu war naa ñëw gàpp bu sama ruu, taqali sama ruu ak sama yaram, nee na awma kenn ku ma mën a dimbali ku dul suñu borom subhanahu wa taala ci mboolem xeetu jamono yépp nag. Mboolem jamono yi, saa bu azrailu waree ñëw jël sama ruu, awma kenn ku ma mën a dimbali ku dul borom bi subhanahu wa taala. Ginnaaw ba loolu am na nag, naa teel a làqu ci moom, ndax daw ca ba ngay ami tànk. Kon nag naa teel a daw jëm ci suñu borom subhanahu wa taala, welif may dem ci mbindeef yi ak la nekk ca ñoom. Ba tey mu ne leen maa li gadan yawma xasrul xalqi kullihimu rabbun latifun si waa mawlaaya zil basari. Nee na waxtu nga xamante ne nii mooy waxtu suñu borom subhanahu wa taala di pank jaam ña, nee na bu keroogee aw ma fekk benn buur bu ma mën a yërëm, bu ma mën a ñeewante, bu dul suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi. Nee na waxtu wa borom bi Yàlla di pankee jaam ña, amut kenn ku ko fa mën a ñeewante, ku ko fa mën a dimbali ku dul boromam subhanahu wa taala. Kon nag day teel a daw làqu ci moom balaa booba. Maa li ida duru adnaani wa azmanani. Nee na saa boo xamante ne li lor song na ma ba lompañ loo ma, lor joo xamante ne ni daf koo song ba dominer ko, tawat ju ñëwee.
Dal ci kawam ba demine ko, nee na awma kenn koo xamante ne ni mën na ma caa xettali. Moo tax mu ne xawsun rahimun si waa mawlaaya yaa zumari, awma kenn ku ma mën a xettali ci tawat jooju ku dul suñu boroom subhaanahu wa taala mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi, yéen ñi nga xam ne yéenay sama kuréel bi. Kon xamee leen ko noonu. Nee na waxtu woo xamante ne ni lor songo na ma ba demine ma, awma kenn ku ma ca mën a xettali ku dul suñu boroom subhaanahu wa taala. Moo tax nag mu ni leen in safahu nii fii wirdin axastu bihi li sayxi sidiya sayxil badwi wal xadari fala akunu rasidan misla rusdihimu fa sawfa yumtaazu yawman azamu siyari. Nee na su fekkente ne da ngeen ne man damaa doyadi, su fekkente ne da ngeen ne damaa dof ngir wird wi nga xam ne dama koo jël te jëlee ko ci sama sëriñ mi nga xam ne moo di Seexu Sidiya mi nga xam ne mooy sëriñum ña ca kaw ga di sëriñum ña ca taax ña, su dee wirdam wi nga xam ne jël naa ko muy wirdu xaadar, ah kon de man du ma gindeeku. Bu fekkente ne loolu rek mooy ak gindeeku, kon du ma gindeeku comme ni ngeen gindeekoo yéen. Daa ne leen nag fa sawfa yamtaazu yawman azama siyari. Ne nag bis dina ñëw ci bis yi man ak yéen ñu xam kan moo ci gën a màgg aw doxin, kan moo ci gën a nekk ci dëgg. Bisa ngi ñëw ci bis yi man ak yéen nit ñi dinañ xam kan ci yéen wala kan ci man moo ci gën a baax aw doxin. Daal ne alhamdulillahi is kaanat safahatuna idamatul wirdi wal azkaari wal fikari. Maa ngi sant suñu borom Yàlla bu fekkente ne ñun suñu dof mooy taqoo wird ak saxoo zikar ak saxoo xalaat Yàlla ak màggug Yàlla gi. Nee na bu fekkente ne lii mooy ak dof, lii mooy ak dese, kon sant naa Yàlla, alhamdulillahi rabbil alamin.
Allahu akbar. Xam nga fii lan lay wane sëñ bi, maanaam viser benn objectif mu leer na la ne dana am ay obstacle, da cee bokk ci obstacle yi ay nit ñoo xam ne nii jëmuñ fenn, naan la doo dem fenn, yow doo àgg fa nga jëm, yow da ngaa dof, yow xanaa xamoo lii, yow xanaa xamoo lii, ñi la ko njëkkoon a def àgguñ fenn, yow nangam ak nangam. Nga am détermination xool sa kanam. Yéen du ngeen gis sëñ bi di wax loolu, maanaam nit ki da ngay am jubluwaay. Xoola kun kaati man li durri wal buusaa tanal xasdan wa taxlul jiila yaa mutaallimu. Kun na nga nekk kaati man di nëbbu le durri lor yi, lor yi daf cee bokk ñu lay wax ne yow doo dara, yow fenkat bi, yow lëntalkat bi, yow nangam. Wal buusaa tiis yi da nga koy muñ, da nga koy nëbbu doole ci waxuma la nga muñ ba pare di jàmbat, non non, muñ ko ba pare nëbbu ko. Kun nekkal kaati man di ko nëbbu. Il faut casser les souffrances. Les durri wal buusaa, quel sera le résultat? Tanal xas danti atteindra ton objectif. Sëñ Tuubaa dafa bëgg ko koo xam ne nii bu jubalee dara du gestu. Loolu muy dëgg dëgg góor Yàlla. Waaye ku la wéq nga wëlbati ko fayu, ku la kaata nga wëlbati ko jooy di jàmbat, loolu doo egg fenn. Xoola wa tax loolu ji la tu seras au-dessus de ta génération. Sëñ Tuubaa dafa bëgg élite, moo tax mu ne ku ragal du ànd ak man, kuy ngestal du ànd ak man, ku yàkkamti doo ànd ak man. Laa toksiri sakwa, bàyyil jàmbat bi. Xoola fa kun mu te jalli dan nekkal góor, loolu la Sëñ Tuubaa wax foofu de. Xataa tazuna naasu annaka mun xamu ba nit ñi yaakaar ne yow da ngaa aisé, yaa ngi dund, yaa ngi ay milliards, doomi patron nga, fekk ne woo ndeysaan nit ñi xamuñ boo fayee live bi luy xew. Maa ngi waxaale sama bopp rek. Annaka mun xamu fal ilmu laa yuxtaa liman yaxsha tawa ba rabbuna abdan saburan, waaye inna Allaha ma sabirina. Xoola muñal kem li ngay muñ la saw yiw di day, li ngay sàkku ci yiw nga koy ci muñ nga koy làqekat. Ñu ne ko lu tax? Mu ne da ngay sàkku barke ku yiw ak ngërëm, te yii nag muñay seeni ndey bul tawat. C'est la base. Olof boo waxee lii mooy ndeyam, c'est quoi la base la la wax. Da ngay sàkku barke ku yiw ak ngërëm et la base, te yii nag muñay seeni ndey. La patience, c'est la base. Loolu la wax foofu. Bul tawat mooy bul jàmbat. Ku muñ muñ xola, ku muñ muñ gu rëy faaw am yiw wu rëy. Muñal muñ gu rëy ndax nga am say mébét. Dafa wax ne fa ñuy ruuja tool ak fa ñuy ci besex la dégg muñ ci diggante bi raw na bët. Sëñ bi dégg leen loolu. Fa ñuy ruujee tool ba, là où on fait le défrichage, mooy avant nawet bi ngay ratoog di taal matt yi, di defaraat tool bi, di jekki-jekkal. Xoola ba fa ñuy cibbe sex, maanaam diggante bi ji nga fi xaar mu taw, diggante bi nga ñëw fi buddi ñax, góob nga fi, bu dee gerte tar nga fi, naaf nga fi, lu nekk def, bàcc nga fi, bees nga fi, ba jël dugal ci saako, ba dem sa kër bay togg bay lekk. Nee na diggante boobu la fi nekk ci patience raw na bët. Fa ñuy ruujab tool ak fa ñuy cibbee sex la jëg muñ ci diggante bi raw na bët. Mu ne bu dee faa ku daa bay na jël si, bu dee faa ku daa bay na jël si pay, nu mu ko waxee, oh, fa ñuy ruuja tool ak fa ñuy ci sex la dig muñ ci diggante bi raw na bët. Bu dee faa ku daa bay na jël si mbayam nga bëggoon a am mbay mu kenn dul xebet. Bu dee faa ku daa jëf na jël si payam nga bëggoon a am jëf ju kenn dul xebet la wax. Xoola Ne bu ñuy yuuxu ëllëg ñi daa dëkke muñ ci duniyaa nga firdawsi. Lii xam ko it. Sëñ bi dafa jàngalee muñ nu ne. Loolu sëñ Bay Jaxatee wax olof yooyu, maa ngi fàtte sax bëy di ndeysaan temps te ci wàllu jaamu Yàlla mu wax ne bu nit nee lasar ñëpp naa doo ci jug. Te baatu olof yi yéeme, bu nit nee lasar, lasar mooy nga dem ba sa cër yëpp bàyyi, bu njëkkatee loxo bi mu daanuwaat, suñ la dugalee ndox ci gémmiñ gi sax mu ya mu ñeme. Bu nit nee nga ne lasar, loolu olof di wax lasar, mu ne bu nit nee lasar ba ñëpp naa dootu jug, lu muy bëgg def, mu ne ma xemmee ma jug jëf, te jug jëf jafe. Moo tax mu ne jugal farlu ngir yaa ngi ci lolli yow, te ab lolli buy woy amas lëf jafe. Ndegam réere nga lolli, loolu léegi ni wér ak dund ak doole. Sëñ bi lii dañ ko war a dépenser ci yoonu Yàlla. Lii lañu suñ mag ñi di jàngal. Nit ñi lànk ne duñ ko xam, dëkk ci di saaga nit ñi, di xas nit ñi, di tuutal nit ñi, di leen fontoo, di leen def ay yéefar ki bokkaale kan. Te ñee dañoo daw fëx wutali Yàlla suñu borom, bàyyi àdduna. Te maa ngi tubaat baax sëñ Aline Diop, yàgg nga fi lool de, waaye bëgg naa sëñ Aline bu jël de.
Dama may rek ma kii parce que damaa war a kii say suba, moo tax ngeen jéggal ma rek.
Bismillah, bismillah.
Ah, lii de moom yàgg nañ kaa bëgg moom, wax dëgg Yàlla, parce que dañ daan seetaan live wahabi si ñuy wax lu leen neex. Wallahi toog nañ ñaan ko Yàlla naan ñun Yàlla kañ la ñuy indi ñun suñuy champion ba génnee leen ba mën a jàmmarloog ñu xam ne ñoom ñoo nekkul ci dëgg.
Allahu akbar.
Waaw, seen oto moom, oto bi da doon jaar Niger di jaar Mali, yàq na foofu yëpp, waaye ba mu agsee Sénégal ci la këppoo nag seen oto bi. Dañu yaakaaroon ne maanaam du freiné, mais dafa jaar këpp nag, parce que fii dëkku xam-xam la, ku fi ñëw di nga xam ne xam-xam nga fi fekk, te loolu dañ ko war a sant Yàlla bu baax a baax, te mag ñi wane nañ ko. Wallaahi Ibra Faati, ñu mel ni yow, ñun ñaata lañ ci Sénégal? 18 millions. Ibra Faati, ñu mel ni yow, 18 millions yi yëpp lañ ci soxla, bu mu si manqué benn. Ñu mel ni yow dañoo war a nekk ci dëkk bi génn, bu yàgg ngeen waroon génn. Wallahi en tout cas njàngale mi set na lool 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 lool. Ñoo ngi ci xadis yi, ñoo ngi ci Alxuraan, setal ko ba mu set wicc. Waaw, parce que ñoom moom wax dëgg Yàlla nekkuñ si dëgg. Loolu ndénkaane boobu rek laa bëggoon joxe, te sant Yàlla bu baax ba ñu amee ñu mel ni yéen. Waaw, alhamdulilah.
Ndeysaan, jërëjëf Diop, da ngaa baax rek. Ndeysaan, li nga wax lu am solo la, gars yi dañoo mën a yàq de.
Man de xaw ma dangay woote wala doo woote.
Hélas, bismillah. Yaay borom laa fi de siifa.
Waaw, non, man dama leen di déglu rek, ay borom xam-xam fi Serigne Saliou mi moom moo ñëwoon bëggoon débattre sama live ak Mohamed Taha bu ma juumul ak ma Cheikhouna moom la de.
Moom la de.
Wala voilà, moom la. Man dama ko gisatul woon si Ah, lu leer kay, man tey laa koy doog a déglu wax dëgg Yàlla, ndax keroog ba mu ñëwee si live bi dama jàppoon nii daf maa maanaam daf maa bett daal, maanaam ndekete Ibra Faati ay Ibra Faati yu bëri la làqoon ba mu ñëwee ba feeñ daal.
Moom la borom xam-xam la bu yéeme sax. Ay Sëriñam sax kay.
Ay ay Ibra Faati yu bëri ñoo yegg si en même temps, man dama kontaan.
Man kay Xam naa li ma sant Sàmb tax, xam nga nee nañ bukki daa bëri bayre te bukki Sàmb la sant, bukki njuur Sàmb, waaye man xam naa dama barke bukki bee ma topp rek, waaye gaa yi duñ samay morom sax ñii.
Non, macha Allah, non vraiment yéen li Diop wax léegi mooy dëgg, c'est-à-dire que ku ci mel ni man ba ma leen di topp ñoom waxaa bi yi 2019 dama doon wax murid yi doon yéeg seeni live te mënuñu tontu question yi, te ñii si penc la ñuy waxee, ça veut dire que murid yi ñoo amul xam-xam te question yi ñuy posé dafa pertinente. Nii laa doon analyser débat yi, wallahi lazim.
Wallaahi.
Mais léegi nag vu que yéen ñëpp ñëw ngeen fësal ngeen affaire yi, mi ngi leer, maanaam ñoom seen live yi amatul kenn. Démb Yunus Ndiaye dafa taal live bu Oustaz Alpha Ba, dafa taal live bu Alpha Ba, moom taal caméra am yéegal beneen compte am, 200 personnes matu fa, wallahi lazim.
Wallaahi. Oh.
Te c'est pour vous dire que instant yi nii da ngeen yéen instant yi nii lii ngeen nekk nii, maanaam yoonu Serigne Bamba mooy dëgg. Léegi man sax xam nga lan la, man saa ma taaleti live fu ma yéegati dinaa wax bismillah barki borom Touba, te kenn du ma ci génnee, lu leer laa leen da leer naa ñu.
Maa ngi bokkaale de.
Gars yi dawal leen, man maa ngi fii damay Wallahi.
Maa ngi si bokkaale bi. C'est que gis nga hélas dafa am loo xam ne nii day laal xol.
Wallahi.
Muy lu jóge ci Yàlla suñu borom. Xam nga alaa bi zikri lay tatma innul xulub, buñ koy wax tudd Yàlla daf cee bokk.
Ñuy waxtaanee nit ñu baax ñi, waaye nda zikra saalihina tanzilu rahma. Rahma googu nag daf cee bokk ndoxum tawxiid yoo xam ne nii day dugg sa xol di ko taataan. Nga ne man day ku war a góorgóorlu laa, nan lay amee jàmbaar ju mel ni Sëñ Tuubaa, nan lay amee borom xam-xam ku sell ku mel ni Sidi Hadji Malick ak a maandu. Kenn mësu koo diggal mu ne wax na lii nit. Maanaam yooyu noonu dañ leen wan ni ñii dañoo ragaloon Yàlla. Nee nañ Seydi Hadji Malick bi Yàlla defee bëtam yi muuru, aw nit ñëw ndeysaan di ko ndeysaanu, mu ne ah ma Malick de nii bëtam yi def bu ko yeneen cëram yi defoon mu am yaakaar yomal xiyam. Nga xam ne moom waxuma la sant Yàlla waaye daf cee bég wala te loolu da cee méngoog Sëñ Tuubaa de. Yaa rabbi in aataytani fa shukru, yow sama borom boo ma joxee damay sant de, su ma la joxul nag mooy we in manaata fa ridan, damay gërëm moom bu boobaa. Xam nga sant gërëm a gën a garaaw, soo ma joxul damay gërëm fa ridan wa sabru, ba pare muñ muñ gu rafet nag. Xoola sabran jamilan laa takkun kasula, ba may dénk si Maxtaar daymaane, booy muñ da ngay muñ muñ gu rafet, doo bàyyi ba dóor sa pexe yëpp sa cartouche yëpp ba mu jeex nga naan damay muñ. Loolu teg dil suñu borom la. Laa takkun kasula, ne sois pas paresseux. Ñu ne ko lu tax? Inal kasula laa yasuudul jila. Sëñ Tuubaa ak a bëgg élite, saa su ne résultat bi mu wax ne ku tayal laa yasuudu, il ne sera jamais au-dessus de sa génération al jila. Sidi Aline Bousso yaa ngi fi? Aline Bousso mbaa day nelaw, ab célibataire la de.
Waaw, dafa leer.
Jàpp na ma nag, dama la doon jëw de.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Sëñ Ibrahima, maa ngi lay ziar.
Aleykum salaam. Sëñ bi naka mu?
Maa ngi sant ku tedd ki rek.
Yenn saa yi dama gis nga dugal ay affaire, gars yi di la commentaire naan sëñ bi kii moom damay kontaan ndax man célibataire lu ko dal dama ciy kontaan.
Maa ngi leen di bu baax. Maa ngi lay Maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax te di leen ziare bu baax.
Man sama sëriñ bi de moom. Maa ngi lay ziar wér di rafetlu sa liggéey bu baax a baax.
Waaye ñoo gën a bëgg ñun moom dañoo xëy na dañoo ñëwoon rek pour rafetlu. Yàlla xam na ko, loolu moo tax sax moom daa bokkul ci teggin ñu yëgal la ci barab ba pare nga jékki-jékki rek wàcc.
Ndeysaan.
Moo tax waaye lu yàgg-yàgg rek naa xaar ba kàddu gi libre rek ma jaajëfal leen.
Ndeysaan wallaahi.
Yéen ñëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Te tey ñaan Yàlla defal ñu tawfeex ak lii ñu sumb nga xamante ne ni wax dëgg Yàlla yéen a ngi koy joxe nu mu waree.
Ndeysaan. Amiin.
Yàlla nañ ci daje ngërëmu Sëñ Tuubaa ndax yitte ju kawe la sëñ La sëñ rabbi asxaabaka bil himma.
Amiin. Wallaahi.
Yitte la joo xamante ne ni kawe na kawe goo xamante ne nii daanaka boo xoolee ñi ciy joxe ñëpp ci xam-xam bi ak leer gi, maa ne waa bis moom daanaka gis naa sànq ku wax naan nan la nit di bañee sëñ Tuubaa. Loolu moom boo demee Masaalikul Jinaan di nga comprendre. Mooy boo soxoree dëgg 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 doo jari fi ne nii mbaaxu Sëñ Tuubaa gi ñu baax ñi ñoo ko gis de, waaye am ñoom gis ñu loolu de. Yàlla xam na ko, ñoom gisuñu ne sëñ bi daa baax. Fi ne nii ni ngay jàkkaarloog oto bu weex bi fi ne nii xam ne lii lu weex la, ñoom buñ ko xoolee day ñuul kukk ci ñoom, parce que ñoom la Yàlla bindee noonu. Yàlla nañ Yàlla musal ci xeet woowu nag, mooy Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaye sëñ bi moom ci fànn yëpp, moo xam ci tawxiid la, ku jàng am mbindam, ku sëñ Tuubaa ku am yërmande la ci jullit yëpp. Xut ummatal Mustafa an kulli mafsadatin wal tarxamil xalqa ya man jadda um badaa ya malikal mulki ya man jalla an xawadin irham jamia al wara ya hadiyat rada. Kon kooku xoolut sax sénégalais bi wala capverdien bi, moom li ko intéressé rek mooy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo ko yitteel. Loolu nag da cee taxaw ay taxawaay yu bari yoo xamante ne nii da ko jàngale, waaye yéene ci ñëpp ab yool te digle ko. La taxoon mu doon wax naan wax bi bil mumina lil imaani wal tubghidil kaafira lil kufraani. Sooy bëgg na nga bëgg jullit bi rek, na nga ko bëgg ngir gëm gi mu gëm Yàlla, waaye soo koy bañit na nga ko bañ ngir weddi gi mu weddi Yàlla. Waaye dajale say nit rek ñi nga bokkali xalaat naan mbokk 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 lu ne, daanaka ku bokkut ak yow xalaat rek daanaka du say mbokk. Te Alxuraan jàngale lu leer ci diggante jullit ak mbokkum jullitam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit ñoo jàngale ko. Kon sëriñ bi moom wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah. Du ñàkk nag yenn saa yi taral gi am comme ça Ibrahima, man damay bëgg nit ki ngir li muy bëgg Yàlla mi ma tim xam na ko, damaa yéegoon rek pour seede ko. Man damay am ci sëñ Ibra Faati mi cofeel ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ji. Su xëyoon ba ko ma ba ko, Man am naa fulla, waaye damay am yëg-yëg, muy leer ci sama xol bi ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ji. Ndax amuñu su ma nee nag ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ji, comme ni ma ko waxee rek, day yóbbaale ñëpp, mooy fépp foo xam ne nit féete na fa, moo xam xaadir bi wala laayen bi wala ku ci nekk. Ndax nam ko waxee rek, fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yaxida, sawaun intama ila al jilani aw intama li Ahmad atijani aw li siwahuma min al aqtaabi, is kulluhum qadan ala sawaabi. Lam ca teg mooy fa kulluhum yad'u al muridina ila taati rabbil arsi xaysuma jala. Kon loolu daa dàq liñ naan woote woo, dañuy woo nit ñi jëm leen seen kër maam yi. Loolu mu wuute naa waxi Sëñ Tuubaa, fa kulluhum yad'u al muridina ila taati rabbil arsi. Ñoom ñëpp li ñuy woote rek mooy topp borom aras, te mooy borom bi subhanahu wa taala rek. Fuñ mën a nekk rek mooy borom bi nga xam ne mooy aji kawe ji, moom borom bi subhanahu wa taala. Loolu moo taxoon tooñ giñ koy tooñ yàgg na. Boo xoolee ci réseaux sociaux ni ñuy tooñee, da ngay gis comme day tooñ carrément, waaye boo jàngee xasiida yaa jumlatan qad thallathu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidun, loolu day leeral lépp. Kooku ñi jàng histoire bi, xam naa borom xam-xam yi maa ngi leen di jégalu sax bu baax a baax a baax ci xëy na ale, ndax ñoom sëñ ñee ñëpp maa ngi leen koy jégalu bu baax a baax, ay sëñ Ibra ci xeet wi ñuy waxee. Waaye boo dégloo bu baax a baax a baax, xam yaa jumlatan qad thallathu bi dalalihim li ko sabab ak fi sëñ bi tàmbalee, maanaam li sabab histoire bi ak fan la sëñ bi tàmbalee. Kon da nga xam Sëñ Tuubaa ku wéetal Yàlla la, ndax tooñ nañ ko, xëy na xëtt lu bëree bëree bëri, waaye ba fa moom la ko yitteel te yitteel ga dëgg-dëgg rek mooy wutal gi ñu wutal Yàlla morom. Moo tax fa la tàmbalee am mbindam, muy yaa jumlatan qad sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidun. Doog a ñëw nag ci moom ci boppam: axrajtumuni naatiqina bi annani abdun ilahi wa innani la mujahidun. Da ngeen maa génne, tuumaal ma, tuuma ji lan la? Mooy jaamub Yàlla ak jihaad, maanaam day jihaad, jihaadis yi comme ñoom seen xeet yi. Wa danantumu anna al madafiu indana wal kullu minkum du qilan wa yuxaasib. Waaye ngeen am ci man njortu tamit ne damaa yore ay ngànnaay, waaye ci yéen it maanaam ñaari kuréel la rek, mooy ñenn ñi dañoo soxor, dañ maa bañ, te ñooñu mooy yéefar yi. Ñi ci des tamit xëy na dañ koo soxore soxor, dañ koo soxore rek, xëy na am nañ genn fiiraange. Waaw, zanantumu anna al madafiu indana wal kullu minkum zu qilan wa yuxaasib, waaye wa maqaalukum xaqun fa inni abduhu wa qadima abdallahi wa huwa xaamid. Su ma jumut, su ma jumee ngeen jégal ma. Loolu moom ci moom lañ ko njëkk a déggee, tuuma ju toll noonu, waaye mu ne li ngeen wax dëgg la. Loolu
Wa maqaalikum inni ujahidu sadiqa.
Inni Waaw, inni ujahidu. Waaw kay, kan doog a ñëw nag confirmation, waaye la ma ca gën a La ma ca gën a yitteel, la ma ca gën mooy sayfi lazi yufritula wala yafri yufritula man sallasu tawxiduhu fa huwa ilahul waxidu.
ujahidu.
Kon ku xam dëgg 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 Sëñ Tuubaa, da nga xam ne xanaa ñun nag buñ luñ muusa di dégg waxi Sëñ Tuubaa, war nañoo moytandiku loolu. Kon maa ngi jégalu ci guddal gi, waaye li ñu amal yitte rek mooy dajj bi. Comme ñooñu damay wax ne ab tëyër boo ko fekkee ci kaw ab tabax muy toj, sa xel dina ñaaw. Li sa xel di ñaaw mooy mën naa toj, mën naa yàq, waaye mënut a defaraat. Li muy yàq moom mënu ko defar. Waaye saa yoo gisee ab maçon moom ca kaw lu mu sori sori muy toj, mën ngaa rafet njort, ndax wuur na ne li muy yàq mën na koo defar. Loolu misaal bi mooy waa bés ñoom dajj gi mënuñoo defar dara. Ñoom mën nañoo xëy nag dajj, parce que dajj gi effectivement ñoo ngi dajj, parce que ñoo ngi yàq pas-pas ndaw ñoo xamante ne nii du dañoo jàpp ne sufiyanke, ndax bu Alxuraan waxee ne ud'u ila sabili rabbika bil xikma wal maw'izati al xasana wa jaadilhum billati hiya ahsanu. Yàlla mi yonent bi sallam mi nga xam ne Yàllaa ko yónni, gënale ko ci gënal ko ñëpp, ba mu koy wax daf ko waxoon ne wa anzir ashirataka al aqrabin. Lam ca teg mooy wax fit janaxaka liman ittabaaka minal muminina. Kon nit ki bay li ñuy wax ne bay ci sa wewu tànk, boo waaree nag, boo waaree say mbokk, mooy sa mbokk yi nga yi la jige ba pare, nga doxee ak ñoom ni nga war a doxee ci ab yar ak teggin. Ñi la topp te nekk ay jullit, da nga war a nooy. Fa bima rahmatin minallahi linta lahum walaw kunta faddan galisan qalbi lan faddu min xawlika. Yow Yàlla yónnewu la ci nit ñi, joxu la benn daraja, tabaxoo benn dëkk, sañcoo dara, nga bëgg a ñëw di wax ak nit ñi ci ñàkk teggin ak benn xeetu reewande. Li lay njëkk a découragé loo ci wahabis mooy da ngay ñëw ci wahabis muy def daaw, nga gis kontam mu bind ci dajji tarix, kooku di nga ko déglu.
Moom moo war a ñëw ne daf laa war a jëlee ci ak réer yóbbu la ci ak leer. Li ngay njëkk a gis ci compte mooy dajji waxu mag ñi. Moom la ñuy bind ci seen tur yi. Sëñ bi loolu du xelum xel nit ku nite sax du nit ku nite sax bu fekkee nit ku bëgg dara convaincre nit sax. Xanaa war ngaa mën a doxalee benn doxalin nax ko sax xëy na jéem koo bab ba mu fekk may ñëw bind ay dajji waxu mag ñi contre attaque dajji tarixa dajji muridi. Sëñ bi yëfi dof yoo xamante ni da nga naan ñi est-ce que réellement sax ñoom ñu ngi nekk ñu ngi ànd ak seen xel.
Am na waa ju ma sa yéeg ci Ablaye fekk ma fa de bind fin des tarixa. Ma laaj ko ni ñuy sangoo farata xamu ko. Ma ne ah man de sama sëriñ jàngal na ma ko keroog dafa laa ko jàngale. Te kan nee na fin des tarixa ma ne ko yow bu tarixa fee nooy sangoo farata? Yow mënoo sangu farata neen fin dëgg la.
Ay jégalu sëñ Ibrahima, maa ngi lay jaajëfal, maa ngi guddal, maa ngi lay jaajëfal daal bu baax di la encouragé di wax gars yi fi ne nii biñ jël mooy di jéem a sam waa ji comme sonal na leen lool. Gis naa nag fi gis naa sëñ Alpha ndeysaan mu taf naan mënta liir baat bi ñun liir ko ñun boo liir geeg mën ngaa liir mënta liir li ñu ñun loolu it li ñu yitee daal yaa ngi ci te Yàlla na la ci Yàlla dëgëral sàmm la ci. Waa bis daal dafa am dafa ñor fi ne nii bu gisee ku nekk ci mbir la muy njëkk a def mooy moom day bañ borom xam-xam day fexe sobental ko ba kenn dootu ko kii daal ñu naan kii di ko minimiser daal ñoom yooyu moo seen mbir waaye loolu yitteeluñu loolu ñun yitteeluñu li ñu yitteel daal yaa ngi ci te Yàlla na la ci Yàlla dëgëral kàttan la ci barke Sëñ Tuubaa.
Amiin. Téere yi may ubbi duñ ci laal dara waaye sama jëmm ji daal li ñuy jàpp naa ma sa ñaawaay beeg sa maxaarijul xuruuf bu bon beeg sa da ngaa yàq baat bi fii ak waaye léegi téere yi may ubbi du ngeen ci wax li may wax ci seen sëriñ si du ngeen ci wax jëmuñ fenn te ñooñu waxoon bay na naaw benn kumul addilata wal kutub te tey Alpha ba démissionné na nee dootu débat ak ñun te kat moom mi ne du débat ak ñun ndax ëhlu bi daal lañ moom mooy naa kii KBT defal ko boo xam ne damaa ree ba sonn naa Alpha léegi maire yi lay débattre sëñ bi loolu du musiba. Bismillah damaa xaw a jàpp na keneen na bokk jël Adama maa ngi lay ziar bu baax ak Mori.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi lay déglu alhamdulilah.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi di leen siyaare bu baax. Waaw sëñ Ibra Faati ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax di leen ndokkeel bu baax a baax. Waaw di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu guddal fan wéral cëri. Waaw te sàmm leen bu baax a baax. Wax dëgg fa Yàlla taxawaay bi rafet na te it maanaam ñëpp bég. Waaw li am solo rek mooy wax dëgg fa Yàlla maanaam kàddu yi dafa maanaam dafa kawe lool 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 rawatina xaside ñaari xaside yi ñu fi doon jàng sànq. Loolu day wane ne maanaam Sëriñ Tuubaa ku tedd la te it ku màgg la maanaam fa suñ boroom maanaam nga xam ne yàllaam maanaam soo boole woon mboolem mbindeef yi da nga naan ak ngëm wàllaam ak ngëm yàllaam mën na leen a wat. Ndax fi mu ne nit ki mën na wax ne gëm naa Yàlla maanaam Yàlla rek laa doy loo te it soo jàqee wala nga jaaxle di nga topp ay asbaab mais da ngay xool maanaam koo xam ne maanaam yow ni nga wàkkiirloo ci Yàlla. Xam nga loolu nit mën na ko wax ba noppi te teew bu waree wuti àdduna wala mu wut leneen mais yow koo xam ne dafa dëgmal boroomam ñu buntu buur yaa ngi nii xéewal yaa ngi nii maanaam loolu nga dund ko wan ko ginnaaw maanaam yitte ju kawe jooju da ngay gis ne maanaam ñun murid yi ànd ak moom sax maanaam moom foofu la ñu woo ndax xam nga jàng yomb na jàng ay téere am xam-xam ndax loolu moo nekk moom la nit ñi doon wooyee jàng téere am xam-xam maanaam foo toll di ko waxtaane ak di ko kii waaye da ngaa gis ne daa ñëwaat woote ci himma. Nga xool himma xoola xuruf yi ko composé maanaam xuruf yi composé himma nga xam ne anniya moo ci jiitu anniyatu nga xam ne da nga yéenee jege Yàlla am ngërëmal jege Yàlla maanaam al iraadatu topp ci nga xam ne baatub iraada boobu maanaam murit ci la sosoo nga xam ne da ngay nam ma jege Yàlla nam ma am ngërëmal Yàlla maanaam al asmu topp ci nga xam ne mooy nga am ak dogu maanaam dogu gi ñu doon wax sànq mooy dogu ci mbir mi boo ci dogoo dogu nga ci dootoo ci génn. Nga xam ne saxaaba yi bi ñuy jàkkaarloo xare ba ca Badar maanaam soobu nañ ci xare boobu dañuy faatu ba jeex waaye duñu wane ginnaaw.
Kon yow mi jaayanteeg moom, nga xam ne yow da ngaa jaayanteeg moom ngir amoon ngërëmal Yàlla, maanaam dogu, maanaam li sa dogu mooy yow léegi dootoo dëpp, dootoo deltu ginnaaw. Nga xam ne loolu mooy al-asm al hëdëf daal di ñëw nag, mooy maanaam li nga bëgg di ko diir, maay li sa objectif, li nga bëgg sa àdduna di ko wut, soo ko amee xam ne am nga li nga bëggoon lépp, am nga ko, mooy li ngay diir di ko, maanaam li nga bëgg muy am ngërëmal Yàlla. Nga xam ne foofu la woon magi murid, nga xam ne murid yi ay jamono daan wax naan Tuuba ak àjjana xawees na koo mën a raam, te lu ndaw xaj na fi ndax xawees na koo mën a raam. Kon da ngay gis ne maanaam ki ñuy wax dañoo fekk maanaam dundam gi yëpp, maanaam moom boo ko xoolee moom mooy tawhid, moom Sëñ Tuubaa jëmmam tawhid, maanaam Yàlla lay wane, maanaam jëmmam maanaam mooy sunna nag Rasulullah lay wane, maanaam nga xam ne moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam arfan bi arfin lañ, maanaam duñu ñaar, kenn lañ, maanaam da koo roy ba doon moom dëggantaan njaay. Nga xam ne li yonent bi bëgg moom la bëgg, li bañ moom la bëgg, te yonent bi li Sëñ Tuubaa bëgg moom la bëgg, li Sëñ Tuubaa bañ moom la bañ. Waaye léegi nag da ngay xool suñu borom lim wax: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am alaa quluubin aqfaaluhaa. Maam xanaa ñoom dañ dul seetlu alquran, wala xol yi dafa am ay kànnaar, dafa am ay xomb. Maanaam bu dee wahaabi bi, maanaam seen xel yi, seen xol yi dañ koo kànnaar. Maanaam daa am ñoo xam ne dañoo bokk ci wetu baraka bi nga xam ne suñu borom moo leen maanaam moo leen barkeel. Am ñoo xam ne suñu borom daf leen a laxana, daf leen a rëbb, boole leen iblis laxanatullaahi. Maanaam ñoom foofu la ñu mujj. Xam nga nit ki mën nga ne kii kat ab jullit la, waaye xëy na dafa maanaam dafa desee dégg li sëriñ bi di woote, nga xam ne moom da koy càmbar wala mu wax ci loo xam ne nga xam ne xamut. Waaye dafa am koo xam ne moom ci ab programme lañ ko jaarale, formaté ko, yàq xolam, yàq xelam, indil ko maanaam diiney dànga sant, nga xam ne dundam gi yëpp maanaam ku mu yóbbu sawara lay ku yaa ngi ci bidaa. Maanaam nga xam ne loolu day mujj seen xol yi day tàng jër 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 jër. Moo tax nit ki soo ko xasee xool ba xam ko, dina am ndaw ñu ci nekk nag ñoo xam ne moom xëy na dañ naan leen Alxuraan ak sunna, ñun nax leen ci tarixa yi, ñu daal di ñëw ci ñoom. Ñooñu moom mën naa am lu baax lañu wut, ndax Yàlla lañ leen wax ak yonent bi, Alxuraan ak sunna. Waaye ponkal yi fonde mbir bi yëpp xam nañ ne lii ab lobby la boo xam si ne ab xaalis lañ ciy wut ngir di not nit ñi, maanaam di leen génnee ci jullit di leen yóbbu ci ak kéefër. Waaw, ndax maanaam lu ñuy wax ñu si bëree bëri da ngay wax ñu naan la tarixa, maanaam tarixa boo ko génnee ci lislaam day jeex. Maanaam lislaam mooy tarixa dëggantaan njaay. Wala si wa inna Allaha la maa al muhsinin. Yow yaa ngi góorgóorlu ci jàng, suñu borom ne la boo jihaatee suñu ñu wan la suñu yoon. Yoon woowu mooy wan yoon. Ginnaaw ba nga jàngee du góorgóorlu ci ndigal Yàlla yi, Yàlla na la boo jihaatee si ñun ñu wan la suñu yoon. Yoon woowu mooy subula ba, subula naa boobu mooy ban yoon? Yoon woowu mooy yoonu tariix, muy lu set wecc, lu leer nañ. Ñoo xam ne soo ñëwee ànd ak ñoom, li ñu lay wax mooy imaan, taqwa, ixlaas, al mujaahada. Nga xam ne yow li ngay góorgóorlu ngir not sa bakkan, ngir jege Yàlla, lépp nga gis na ci Alxuraan la ak sunna. Nga xam ne xoola sufiyanke ni ñuy jàngee Alxuraan ak ni ñu ko bëgge. Bu dee ñee dañ naan la ak Alxuraan kat ab leetar la rek, da ngay xam ne ci Yàlla wax nga def ko, lim la tere nga bàyyi ko, waaye nekk fi di ko jàng di sàkku barke, loolu moom jëru ko. Ngay tudd yonent bi, julli si yonent bi lu bari, ñun la salaatu ala Ibrahima rek moo baax, yeneen salaatu yëpp kiiwul, baaxul, naafila yu bari ñun la wàññi. Maanaam Yàlla dañuy wàññi ay darajaam, wàññi daraja yonent bi, wàññi darajay gaayu Yàlla yi. Nga xam ne yow dootoo, maanaam dootoo tal defar sa digganteeg sa borom, waaye li ngay nekk mooy daa nga sant ñii kat bidaa ci lañ nekk, ñii ci lii nga xam ne loolu ci ngay nekk ba guddi jot nga dem tëdd. Gàmm yeeg màggal yi di gën a am, sa xol di gën di dagg, nga xam ne yow loo romb rek maanaam li ngay bëgg mooy jël jaas dagg bopp bi. Waaw, moo tax nii ñoom sëñ Ibrahima Faat nii ñu koy defee nii dafa am solo lool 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 lool. Waaye continuer tamit dars yi mu doon def ci tasawur sixaar ak yeneen yi, di ko def ay dars yu ama am solo, murid yi di ci gën a maanaam jamonoy xam dafa maanaam jamonoy xam-xam fii la gën a yombe. Maanaam yow mi topp live yi, del bul yem ci topp live, waaye del dugg ci paasu sëñ Ibra Faati wala yeneen paas yi di xool dars yañ fay joxe, nga ci déglu mag ñi li ñuy jàngale ak li ñuy wax. Waaw, ndax maanaam lu set wicc, lu leer nañ, maanaam ñoom ñu bëgg a ñëw bëgg koo soppi def ko lu lëndëm, loolu mënta nekk. Waaye li soxna si doon wax sànq, foofu laay gàttale. Li soxna si doon wax sànq naan Serigne Touba nekk la ko nit di bañe, maanaam Serigne Touba faaw nga ubbi tuñum rëy boo bëggee naan ci xasidaam yi, leeru xasida yi soo ci bëggee naan, faaw nga ubbi ñeppi tuñum rëy bi nekk ci yow ak tuñum diis bi nekk ci yow. Bu boobaa di nga mën a naan ci leeri xasidaam yi ba màndi. Amul genn xasida gul ubbi te boo tàmbalee Yàlla ngay wax, Rasulullah, maanaam loolu ngay dégg Alxuraan, maanaam ak ndokkel gaa yi Yàlla yi.
Kon maam sëriñ bi moom liggéey na, wàcc na, te it lim def ci muritam yi ala kulli xaalin loolu day yokk. Waaw kay, keneen ku jële sa leneen feneen nag lu tilim ñëw defe ne yow war ngaa mën a gàkkal yoon wala nga tilimal ko, boobaa yow yaay tilimal sa bopp, yaay gàkkal sa bopp. Waaw kay, loolu laa ci doon wax. Maa ngi tuub waaye dama kontaan bu baax a baax moo tax loolu. Waaw kay, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf waay sëñ Tuubaa, tawfeex. Loolu nga wax daal mooy mbir mi, nit da ngay fonk li nga yor te xam ko. Xam nga nekku murit te xamoon ndeysaan, maanaam lépp sax ma ne mën nga koo bañ a xam, mais nga xam ci li nga nekk lan la. Gis nga loolu dafa am solo de. Hal yastawi lazina ya'lamuuna wa lazina laa ya'lamuuna, loolu du ay fo. Sëñ Tuubaa ne in xiftum xajal yaa maxsara subaani in xiftum xajal fa qaddimu ta'alluman ala amal. Ku fi ragal gàcce jiitalal xam-xam ci li ngay def. Boo naree ñàkk ba ñara ñàkk xam-xam, xamal li nga nekk lan la ak li ngay dugg lu mu doon. Dafa am mag mu mbaax mu mas a ñëw ci sëñ Fàllu ndeysaan di jaayante, ne ko maanaam nu mu ko waxati sax, waaw maa loo waaw fa ba jógee daal am na leneen lu mu ko wax. Waaw, dañ ne yomal xiyam amul dem dellusi, te nit ki da ngay am fulla ci li nga ne. Donc ginnaaw yomal xiyam amul dem dellusi nag, li ngay jugg di ko jaayante daa war a nekk lu leer. Ne ko man nag fa ma jógee nekkuma fa aw xob de, ab banqaas laa fa. Sëñ bi ne ko waaw, waaye baaxoo ñoo jëm kenn ci kanam di ko yóbbu ci ginnaaw, ci kanam rek. Sëñ Fallu mën a tontu. Ah ilaha sëñ Soxna Fatima, bi ma gisee bisri bi sama xel dafa dem ci moom. Daa am Kazu Rajab goo xam ne damaa jàng fanweeri bisri boobu maa ngi université Cheikh Anta Diop. Def ko addi sëñ Fallu, mu tëdd guddi gént ko, mu ne sama bis bi lu ci waaye def ñu fulal ko ko, billaahi wallaahi wa taala.
C'est ça.
Seydi nga xam ne bu ma gisee nga bind Soxna Fatima Bisri rek sama xel dafa dem ci loolu.
Ibra Faati.
Yàgg na.
Yéen ñu fasaale ñu faas.
Yéen kay dañ laay wax ngeen fasal, man temps yi damay taxawaar lekk ceeb rek laa fi nekk.
Mu ngi fasal ñëpp, mu ngi fasal Sufiyanke yëpp.
Li sama xel dem sànq mooy maam damay xalaat man ñoom bu doon ñu xellu lañ rek ak dunduk àdduna gi nga xam ni dafa gàtt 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 ba nit sax waru fee am maanaam benn jotu nekk di ŋàññi nit. Mais ñoom nga xam ne alquran sax gi ñuy wax ni ñoom moom la ñuy mbubboo, nee na innama hadihi alxayaatu dunya mataa wa inna al axirata hiya daarul qaraar. Nga xam ne Yàlla sax nee na comme maam wa ma xalaqatul jinna wal insa illa li yabudun, maam bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Ñoom au lieu ñu nekk dem jaamu ji sa borom wala boog ñu wuti ji ay yiw, dañuy toog ngir di ŋàññi ay nit. Ñoom bu même bu nekkoon ni ñu nekkuñu sax ci yoon, man jàpp naa ni ñoom bu dee li ñuy woote dëgg la, dañoo waroon a dem góorgóorlu jéem a profitoo jaamu Yàlla, ndax àdduna dafa gàtt. Waaye
Déet, ñoom problème bi am mooy ñoom dañoo jàpp ne loolu ñuy def ak jaamu Yàlla de, bul yaakaar ne xas gi ñu xas sëriñ si ñoom daxoo lañ koy wooye ñoom loolu. Dañuy dégg ñu naan sama baay su ma ko naree tere wala sama yaay sax ma bàyyi ko xale yooyu noonu.
Allahu akbar.
Dañoo sànq.
Toog di ŋàññ maam bu doon ay yéefar la ñuy waxal sax, toog di leen ŋàññ nii sax ci ay plateforme, loolu sax maam dadul maam loolu donc nekkul maam dadul nekk ay tuyaaba ci ñoom bi, même bu doon ay yéefar la ñuy waxal sax.
Wallaahi ñee daal ku yóbbu ñaanal leen rek ndeysaan.
Wallaahi.
Jërëjëf Soxna Fatima, maa lay ziar de, yaa neexal sama guddi. Yow dangaa ñëw rek Daal di dugg ci sama xasida goo xam ni moom daf may daaneel, ku ma xam-xam ma si xam ni yaa fu ma yëg rek damay koy wax sax ngir méthode bi ci Serigne Touba utilisé ak circonstance mu ko fekkoon, moom moo may daaneel ci mbindum sëriñ bi, ndax valeur yi nga xam ne sëriñ bi jàngale na ko ci nit ki war a gëm boppam ci bépp jamono, nga xam ne lu jamono seere seere, lu mu xat-xat, doo jaxase pédale yi, da ngay resté rek ci tawxid ja nga am.
Ndeysaan ah firi na fi bu am solo de.
Loolu soxna si macha Allah, bëgg naa ci lool. Déggoo maa ngi ci suuf rek naa maa ngi noos, ndax fan yi sufiyanke yi dañuy noos, ñu ngi noos bu baax. Bu ñu Ibra Faati noosalee fii, Majnun noosal ñu fee, Cheikh Baye noosal ñu fële, Njaay nekk fële ak ñoom tonto El Hadj. Moom ñu su ma nee tonto rek day réew a sonn, waaye dégg nañ bu baax ci xam-xam bi sell bi ngeen di véhiculer. Ñi fi yëg ñëpp boo déggee témoignage yi ñu def rek xam ni dañoo bëgg jamono ji, ndax nee nañ daan nañ toog guddi yoo xam ne ci live wahabis yi luñ gis ko ñu ko layal, Sufiyanke yi, mu doon lu leen doon metti. Kon nag buñ demee ba tey ñuy yéeg di fësal ak cant, loolu alhamdulilah. Maa ngi dégg sax sànq ci commentaire yi ci suuf ñu naa Ibra Faati bu jigéen moom daa kii lool, daa géeju. Ñu ko dégg sànq fi mu bàyyi rek, nga xam ni pas-pas bi Sëriñ Tuubaa amee woon ci jaamu Yàlla, muy wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun, moom fa mu ko tegoon, nga xam ne Sëriñ Tuubaa nee na ñaari wamaa rek yooyu la fekk ci Alxuraan jël ko, muy wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun wa maa min daabbatin fil ardi illaa ala llaahi rizquhaa. Nee na ma jàpp jenn ja bàyyi jenn ja, xam ne ji ci des moom Yàlla moom ma war lool lépp. Kooku ko amul tawxiid du toll foofu. Ibra Faati ñëw na sànq sëñ Fall, nga xam ne ki doon jébbale lu mu wax, nga xam ne ñoom seen wax rek xikma ji si nekk rek moo yéeme. Li nga Cheikh Chérif Assane bi mu ne sëñ Fallou dama lay gane si, Cheikh Chérif dañu ko waaye nag damay gan ci sëñ Fallou ne ko may ëttub géej, boo dikkee lu woyof mi nongu ca kaw, lu diis lu diis rek daal di jig. Nga ciy jàngate wahabis yi ñoom diisa leen sonal. Gis nga bu ñuy yëg ci panel di débattre ak nit, dañuy xoola parewuñ loo leen andi ci xam-xam ñu jël ca dara jëfandikoo ko. Yaakaar nañ ni gàcca la, te kuré yi nag du taxe. Rëy nañu nit corrigé leen ci xam-xam te amuñu xam-xam. Li leen waroon mooy jàngi, mais fasuñu ko yéene. Tey jii ku fekkee débat wu Cheikh Baye ak benn wahabis te Mor Kébé doon def modéra doon modéré ak benn wahabis, maanaam da ngay gën a xeebaat wahabis. Ñoom ci xel mu rafet rek lañ ko tënk, duñ wax lenn loo xamante ne ci islam la, duñ wax dara loo xamante ne si diine la. Loolu nag fi ne dafay jeex, ndax fi ne ku ci pare pour jàmmaarloo ku mel ni Ibra Faati wala kenn ci Abdul ci waa Sufiyanke, ku mel ni Xaadimul Quraan, di nga ko waajaat. Mën nañoo nekk nag si àll bi naa dañ maa ragal ak dañ may tëkkoo ak dañ may lii, waaye billaahi wal Quraan, comme ci man di doon dañuy dem ba xam ne sës nañ ca mbir ba rek, te bu naree mett ñu ne bu dee loolu la xaaral ma wàcc, bu dee loolu la xaaral ma wàcc. Ndax lan? Ay tappale yu màgga màgg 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 si lañ nekk. Waaye lu muy gën di yàgg di gën di feeñ. Amaan na gënoon na tar, gënoon nañu ëpp doole buñ taalee ay panel 24 heures sur 24, dañ daan live, nit ñi duñ am jàmm. Ku yéeg man live waa bi si jooy naa ci wallahi. Freedom mi fi boobu ci live boobu ci laa ko fekk. Nga xam ni boo fa yéegoon sax ngir leeral, ngir waxi xam-xam, duñ la déglu, duñ la may temps de parole boo xam ne di nga ci mën a véhiculer lenn loo xam ne dëgg dina fa mën a feeñ. Muy metti comme ni muy metti ci suuf yàggee ba daf ma doon metti. Mu jiyee ba sama benn sëriñ dama daa wax naa ma bàyyil ñii, bàyyil ñii, ba ma toog lu yàgg raar.
Salaamaaleykum sëñ Mori. Baal ma tudd Ibrahima Fati, Cheikh Ibrahima Fati.
Waaw.
Envoyé naa la benn photo. Loolu mbindum loxoom sëñ Tuubaa la. Maam Cheikh Anta mi ma ko envoyé, maam Cheikh Anta moom moo jur baayam, maanaam maam Cheikh Anta lañ ko tuddee, moo ma ko envoyé. Nee na mbindum loxoom sëñ Tuubaa la. Léegi mbokk yi nga xam ne dañuy faral di wax naan ñun suñu sëriñ si jàngaluñu diine, xam naa boo paree na nga leen jàllale message sëñ Tuubaa boobu noonu, incha allah. Baax na, tawfeex.
Loolu de.
Ndax da ngay gis jaayante goo xamante ni souvent su ma yeggee sax dama naan maa ngi leen di masawu coono, ndax xam naa ne lii ay coono dëgg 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 la. Ay nelaw na mu neexee leneen ak leneen leneen, mais da ngay gis gars yi Pastef bu ñu àndal, xam ne lii dëgg rek moo leen ko jaral, xam ne lii bëgg Yàlla rek moo leen ko jaral. Ndax ab kàccoor la ko jaral ba muy yàq, yow mi ne ci dëgg na la ko jaral ba nga sàmm dëgg googu. Ndax sëriñ ba muy soññee sax ngir ñu jàngi loolu, boo xoolee Sëriñ Tuubaa dafa insisté sax ñu jaay ci ñu jàng. Xool tasu du séeraar soññee na ci miraaram ngir ñu jàngi, ba pare dañuy ci moytuloo jataay yoo xamante ni barab wooy taxee di la waj tamit bu ma jaali sa xaaw. Kon toog gi ñu fi toog sax di déggaat ay wax yoo xam ne day jariñ, dañuy jariñ ci Sëriñ Tuubaa, loolu tawfiix la, loola ak jaamu Yàlla la.
Ndax toog di waxtaane gaa yu baax ya aw yiwu magam ca.
Wallaahi.
Te ñii ñëpp ni ma koy waxee rek saa su ne, amu woon ñu gupp, amoon ñu woon tool. Ni ma koy waxee rek saa su ne, amu woon ñu gupp, amoon ñu woon tool.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.